Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Di Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek, yàlla na Yàlla defal leen seen bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne it ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare itam Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaar bu baax waa xidmatu Cheikhul Xadim. Di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan sunu borom defal la sa bëgg ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Di am mbégte lool ci janloo waat ak yéen ci bis bu tedd bii di bisu alxames, di ñaan Yàlla ci baaxu Sëñ Tuubaa, yàlla na Yàlla nangu sunu koor te Yàlla defal ñu tawféex. Di ñaanal mboolem auditeur ak auditrice, waaye la mboolem Sénégal gépp, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Di am mbégte lool wax dëgg Yàlla janloo waat ak Serigne Cheikh Sey Assirou, waaye di am mbégte tam janloo waat ak Serigne Lamp Samb Baye Bouchra. Di am mbégte itam janloo waat ak Serigne Baye Modou Diop, daa mel ni gis naa ko fi léegi, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Bu ko defee sëñ Cheikh.
Bisimilah.
Maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay siyaare bu baax sëñ Cheikh.
Ba am nga jàmm?
Waaw, sant nañ baax kay, tabarkàlla.
Njaay.
Alhamdulilah, ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Tabarkàlla.
Di siyaare sëñ Lamp Fall Bousra. Di ko jox wàccuwaayam. Moom sëñ Lamp doomi Baay Bousra Samb bi.
Ndeysaan.
Moom gone moo nee na gone yëpp moo ci man.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu de xam naa gone yi koy nangul moom.
Waaw, gone yëpp de moo ci Lamp de moo mën ci gone yi.
Waaw, ginnaaw gone yi la waxal dëgg. Ah.
Ñu ngi koy siyaare bu baax, gone yi de moo ci mën. Sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam.
Loolu de xam naa ñu gone yi nangul ko ko rek.
Sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam borom koor gi.
Waaw, moom daa ragal koor moog làmpayam.
Moom nee na koor gi Yàlla ñetti fan dong la ko woon def, man ne ko.
Lamp bi xam naa bu sañoon mu doon ñetti fan di.
Ay yaamit maa du daal de mën a nekk sax ñaari fan.
Ah.
Non, Yàlla dañu sahru Ramadan rek, est-ce que moom dañuy laaj wax jublu na ci fanweer yi. Nee na waaye loolu la doon laaj, nee na Yàlla dañuy sahru Ramadan rek, nee na mën naa am sax ci biir weer ñaari fan dong la fi wax.
Mbaa benn fan. Gaa yi duma xool mu de.
Nee na war nañoo xool kan mooy indi fanweeri fan yi daal.
Barki Sëñ Tuubaa da ngay réew ba sonn.
Waaw, parce que moom Yàlla dañuy sahru Ramadan rek.
Mu ko gaa yi da ngay réew ba sonn rek.
Waaw.
Cheikh Ndiaye daa xoromu.
Loolu moom boo ma ko joxee micro faaw nga leeral ko Cheikh moom.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaw, ñu ngi ziar baax comme ni ko waxee sëñ Lamp mi nga xam ne moo mën ci gone yi. Ziar sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam, ziar baax soxna Ndeye Maguette Fall. Moo mën ci soxna yi de.
Ah, Ndeye Maguette mënul fenn.
Ndeye Maguette de sëñ Cheikh Ndiaye nee na sëñ Cheikh buy ñëw daa buy ñëw ci rajo bi ay dërëm Ndiaye lay sol, waaye buy dem ci télé bi ay jës neer lay sol.
Xam nga li tooñ la. Ah.
Cheikh de barki Yàlla non Cheikh.
Cheikh kay keroog barke Cheikh taal la lamp micro kii bi micro am.
Ah, ma taal ko. Lamp waxal.
Ndeye Maguette moo mën ci soxna yi.
Waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ah.
Waaw, moo mën ci soxna yi.
Naa kon Abdoulaye Diop moo mën ci directeur yi.
Waaw.
Ablaye it wuy ma Ablaye fi nga wax nii Cheikh Ndiaye ak lamp ci ragal koor.
Waaw.
Ablaye daa ragal koor de.
Kéemaan la de.
Ah, man Ablaye Diop mi ah sëñ Ablaye daa ragal koor.
Ay mi ngi noonu waaw, sëñ Abdoulaye Diop moom mi ngi fi. Xabaar.
Laaj ko copain.
Moom it xam naa ko ragal koor de.
Am na fi copain de.
Moom kay dem na xabaan moom.
Maa la wax loolu.
Moom kay
Ma nga ca madam xabaar. Ak am ful la nag moom nee na bu ma amee paas rek damay dem.
Koor gi nag congé moo ci baax nga def noonu rek.
Wax na dëgg.
Man kay xanaa daanaka fi ne nii.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Daa def tajdiid, daa yeesal.
Daa yeesal ay bagages yi def.
Ndeysaan.
Jox ko.
Xam nga Abdoulaye daa xaw xorom sëñ nga ne madame bi muy dem daal.
Marème bi muy dem xabaan, waaw, madame xabaan bi muy ñibbi.
Waaw.
Daa wut ay vaisselle, ay palaat yu bees ak ay kaas ak ay nangam bagage yooyu.
Moo tax Abdoulaye
Léegi nag loolu yóbbu fi ne di cee yàq bopp Abdoulaye bi bañ waree la naan billahi Marème xabaan bu leen boo gisoon ni muy def bu ñuy defar doo ko da ngay yéemu ci Yàlla. Man booba laa xam ni maanaam fi ne nii ku ko xam nga ko tàggoo jëlub saagam teg ci buntu ba suñ bi daal ci buntu ba del si nii la ñaanal ma kooku tàgguwu la, boo ko bàyyee mu dem, boo ko bëggul mu dem.
Loolu kenn su gis maa ngi koy nuyu di nuyu sëñ Modou Guèye moom it anamu.
Ak kooku moo gën a kooku yées ñëpp moom.
Mi ngi ci tunnel yi.
Wii ma moom mi ngi ci tinal néegam lay ne laaja lamp néegam daal lay ne.
Jàpp njàmbaram.
Jàpp rajo bi dimbal ak nit ñi.
Eh way samba.
Modou Guèye ba Ah ma Modou Guèye ni mu ñu napp yëpp na.
Modou Guèye temps yi napp nañu de. Ah Modou Guèye dama yaakaar moom xanaa dama yaakaar daa yor suñu lenn ci suñu ay vidéo te ñu dañ ko nëbbu.
Ah mën naa.
Modou Guèye napp nañu de sëñ Cheikh Ndiaye. Ah di ziare baax, di ziare baax nag di ñaanal borom kër gi. Di ñaanal borom kër gi sëñ Baye Mbacke Faye gudd fan gu ànd ak wér. Ak njabootam gépp Baye Alaaji Faye. Sëñ Alaaji nag xam nga sànq ñu ngi koy tooñ sëñ Cheikh.
Waaw.
Naan ko mu yëg ziar ñu.
Démb de fii.
Mu ñëw dégg naa démb noonu nuyoo. Démb fekkuma fi daa war a ñëw nuyoowaat maa ngi soog a ñëw.
Fekk sëñ Lamp sax ndax bi mu ñëwee.
Ah.
Nee na daal moom sëñ Bamba Leba moom bokk na ci ñi nga xam ne daal moom
Da koo topp waaw da koo topp baax sëñ Bamba Leba.
Waaw.
Daa topp histoire am.
Ah ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Alaaji ñu ngi lay ziar baax sëñ Alaaji.
Waaw sëñ Bamba Leba ngoog.
Sëñ Bamba Leba di julli ci Yonent bi rek comme ni ko waxee. Ginnaaw bi ma nuyoo auditeurs yi auditrices ñaanal sëñ Abdoulaye Diop mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Amiin yàlla sàmm ko sàmm personnel bi yëpp.
Amiin.
Defe ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin raaxa wa ala alihi wa sahbihi wa jaalni bi jaahi za balagatin wa fasaha. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Sey sëñ Lamp.
Cheikh Sey mi.
Tey nag am ngeen sponsor ndax soxna Ndeye Maguette Fall mooy sponsor mooy marraine émission bi.
Ah.
Waaw, pochette bi jege na ko lool sax.
Sëñ Moustapha.
Waaw, Moustapha Dieng. Moustapha dafay nelaw de.
Aouzu billahi.
Ñee nelaw dong la fi.
Bismillahi inna waliyallahu. Wa sayyidi abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rijaay kuni.
Ndeysaan.
Barke borom Tuubaa.
Hakk sa.
Sëñ Seex maa ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Maa ngi lay fay.
Di la ndokkeel di ñaan yàlla mu nangu sa ñaan ci Sëñ Muntaxa.
Amiin waay.
Yàlla yàggal ko fi te wéral ko yàggal fi Sëñ Amdi Xari Fall.
Amiin waay.
Ibnu Cheikh Chérif Assane ibnu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Amiin.
Maa ngi nuyu bu baax borom kër gi Alaaji Mbàkke yu fay di suñu wayjur. Te jëwriñu Sëñ Tuubaa fii ci Ndakaaru ko ñaanal jàmm. Ak sutura bu sax dàkk.
Amiin.
Di ko ñaanal sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi man nag sëñ Ablaye gëj naa koo gis de.
Ah.
Waaw.
Lii de koor gee ko jàpp.
Gëj nañoo gisee de. Ah moo ma jaaxal bi.
Ah kan koor gee ko jàpp.
Waaw li muy wàcc ci kaamil naka bëri. Ma ne sëñ Ablaye li muy wàcc ci ay kaamil moo bëri ci koor bi moo tax faaw day teel a dëxëñu ngir mën a jàng kaamil yi mu jeex ndax xam nga dafa am loo xam ne ku ko jaayanteeg yàlla faaw ngay tëju.
Kon loolu la.
Loolu rek la man Sama njort rafet na.
Garaaw loolu la. Waaw loolu la, loolu la, loolu la, noonu rek la. Sëñ Alaaji Fay ndeysaan maa ngi koy nuyu moom it di ko siyaare. Xam naa mu ne jàpp na turu sëñ Bamba Leba yi.
Waaw démb de wax dëgg yàlla.
Te dootu ko fàtte.
Waaw nee na daal Nee na moom waxtaan wi déglu na lépp.
Loolu rek lañ ci jublu.
Waaw.
Ndax bi ñu tàmbali maa ngi naan la dañuy fàttaliku.
Waaw kay.
Waaw, fàttaliku rek. Kon alhamdulilah. Waaw, ku baax la. Ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare.
Macha Allah.
Di siyaare sëñ Cheikh Sey Asiru mii nag nga xam ni wax dëgg Yàlla. Moom yéeme na daal. Yéeme na, yéeme na. Moo mën ci gone yi de moom li ma mën a waat, waaw.
Ah, loolu de tubarkal.
Il est dangereux.
Tubarkal la kon.
Sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Macha Allah.
Waaw, borom mbaxana mu rafet ni.
Ndeysaan.
Waaw, di ko jox wàccuwaayam. Soxna Ndeye Maguette Fall nag sunu yaay.
Mooy marraine émission bi.
Mooy marraine émission bi.
Tey waaw.
Maguette mi mën ci soxna yi.
Waaw, moo ci mën.
Ndeye Maguette Baara Fall.
Waaw.
Maa ngi koy siyaar baax a baax.
Ma jot lu ko poset bi, Ndeye Maguette, ma jot la sa poset bi.
Waaw, déet, yow jaru ko.
Ah.
Bàyyi ko rek.
Ah.
Waaw, bàyyi ko rek.
Posetam bi kat da ko fàtte fii te xam naa moom bu ko jegee day am.
Cheikh, maa ngi nuyu auditeurs yëpp nag.
Tubarkalla.
Ak auditrices yi, di leen baalu àq bu baax.
Jërëjëf.
Waa kay.
Macha Allah, sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam.
Waaw, xanaa di jël sama nuyoo di ko sof ci nuyoo sëñ Làmp rek. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Rawatina ñi nga xam ne ñooy safoo émission bu màgg bii di Xidmatu Cheikhul Khadim ci Océan FM, di ànd ak yéen jamono ju nekk.
Macha Allah.
Waaye ginnaaw loolu nag di jiital ci nuyoo bi le directeur général Abdoulaye Diop ndongol ndongo yi. Ñu ngi koy nuyu bu baax di wax ne namoon nu ko nag.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, waaye dañoo xam ne rek daa nekk ci jaamu gi. Loolu rek la.
Waaw, noonu.
Yéen li ngeen foog loolu nekkut. Bilaay, li ngeen foog nekkut. Ablaye xam naa li mu engagé ci kaamil.
Waaw, moo
bari. Waaw, moo tax xam naa moom la bëgg a yeggale. Moo tax muy teel a yoxoos rek, bu ko defee dem mën a jublu ci njàng mi.
Kon di nee ko nañ ci fasaale.
Waaw, ah léegi loolu kay xam nga ni daanaka genn wàll nga sax ñun ñoo tax mu koy jàng di. Ah waaw, liggéey bi di. Ku ne mu jox lu jukki.
Waaw.
Kon bu boobaa du mën a day teel a génn kon. Te teel a génn gi xam naa du ko arrangé. Waaw, teel a génn gi du ko arrangé.
Ma noonu ana waa la fi mex.
Moom daal waa la fi mex tubaarkàlla ñëw ci thé Aïta di thé jasmine, thé vert bu am solo. Macha Allah, ànd ak ay ferñeent yu baax yoo xam ne tubaarkàlla di warga boo xam ne itam baax na ci coono lool.
Waaw.
Rawatina nag koo xam ni da ngaa woor ba ngoon nga doog ci daal ci laal benn lëwal. Waaw, boo ca booleem ña deuxième nag moom day daal di gën a baax.
Ma nga noonu.
Waaw, su ko defee nag nañ koy jëndi, am na partout nag ci Sénégal ak ci mboolem grande surface yi foo dugg rek. Thé Aïta disponible na foofu noonu di thé vert jasmine bu am solo, am na bu mag, am na bu ndaw.
Ak sa Sëñ Xaadim mbaa yaa ngi ñu koy jotul am nuyoo.
Sakkan lool boole ko. Waaw, moom nag maa ngi leen koy nuyul bu baax a baax su ma juumut.
Moom it mi ngi nuy nuyoo.
Su ma juumut, Yàlla mën naa def suba ma gis ko.
Waaw.
Xaw naa koo gëj a gis, waaye su ma juumut Yàlla mën naa def suba ma gis Dinaa ne ko waa rajo ba nee na ñu ngi lay nuyu.
Nee ko noo ngi koy nuyu. Tey sàkku mu nuyu.
Nuyu bu doy.
Waaw, tey sàkku mu nuyu.
Nañu fay rek.
Yow kay ki ngeen yónnee man xam nga man mi ngeen yónnee man na maa defar man.
Waaw, tubarkalla.
Man kay ni ngeen ko bëggee nu ko raw sax laa koy waxee.
Doy gi nga wax sax dama xam nga man nag dugaluma ci woon doy.
Nuyu.
Waaw, nee ko nuyu gu doy ñu ko
Waaw, ñenaa ni ko gars yi nuyu nañ la nuyu bu doy sëkk.
Waaw, gu doy sëkk.
Tey ñaan nga fay leen ci nu mu gën a gaaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu de boo ko waxee dina nga xam ni.
Waaw.
Ah.
Cheikh Sey nee Cheikh Sey nee na mën nga ndaw.
Ah, loolu Loolu boo ko waxee loolu. Dina ma dégg.
Ay ca ma nga noonu.
Waaw, mu ngi noonu. Waaye defee nag di nuyu sëñ Lamp, di nuyu sëñ Lamp. Di nuyu sëñ Lamp Boussra di suñu rakk.
Tubarkalla.
Di suñu xarit, di suñu wéttalu xol.
Ndeysaan.
Di nit ku baax. Di nuyu sëñ Cheikh Sey Assirou mi nga xamee ne macha Allah moom nee naa ko sama bopp bi yaa ko toj ci Ibnu Kila bi alik.
Ah waaw.
Loolu daal ba tey mënuma koo comprendre.
Ci Ibnu Kila.
Waaye Yàlla baax na.
Macha Allah.
Di nuyu soxna Ndeye Maguette. Mi nga xamee ne ni ngeen ko waxee rek man bëgguma génn gàm, waaye naa leen fekk si ci li ngeen wax ni moo mën ci soxna yi.
Tey mooy marraine.
Ginnaaw wax boobu laa fekk te xamuma lu ko indi.
Mais man
te damay bañ ñu séddale dara sama ginnaaw.
Waaw kay.
Te wax ju baax daal moom boo fekkee nit ñi di ko wax nga wax ko wàññiwul dara, yaa mën ñëpp.
Ne Maguette kay jël sa poset bi yow tam nag. Ah, may ni ko. May ni poset bi. Poset bi xaar may ni maa ngi koy indi. Waaw kay, wuy ma. Ñoo ngi nuyu itam waa Xelcom Chifa. Serigne Fallou Boy nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoom it dañuy ñoo xam ni ay dongay Serigne Saliou lañ, waaye booloo defar xéewal goo xam ni muy ay gàncax yoo xam ni ñoo ko composé. Ñoom it sponsor lañ ci émission bi, doon ñoo xam ne ku leen soxla da ngay dem fee ca marché Ndiarème, tali ba jëm ci stade ba rek, boo jàddee rek juróomeelu kër sa ndeyjoor di nga gis seen baas ba ma nga foofu, Xelcom Chifa ñi nga xam ne ñoom jàngoro yu baree bari dañ koy faj. Man ba ma déggee ñu ne dañuy faj sida rek laa ne ñii nag jar nañoo seeti, ndax sëñ Fallou Boy nee na day faj sida. Waaw, te loolu man maa ngi doog a dégg ku koy faj ci ay xeeti gàncax ak yooyu. Moo tax fi ne nii.
Cheikh Ndiaye wax na la am solo.
Waaw.
Nee na gars yi ñëw nañ jamonoom daal.
Waaw, ñëw na jamonoom.
Fi ne rang ba nii am na ab rang, waaye ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Bu ko defee, sëñ Cheikh, ñu daal di dugg ci waxtaan wi rek. Maa ngi sant bu baax ak siyaare Baye Ibrahima Thiam.
Baye Ibrahima Thiam borom café gi.
Waaw, tey daf ma yónnee xéwal goo xam ne ndeysaan.
Ndeysaan.
Maag soxna Ndey Faatu Mbeng ku ne ay café.
Ndeysaan.
Waaw, ni nee na nag gaa yi na ngeen waaj yéen ñëpp, kenn ku ne dana la waajal. Ñoo ngi koy ñaanal, mooy sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla.
Yàlla na ko gën a man.
Yàlla may ko wér.
Yàlla na ko Yàlla sàmm. Baye Ibrahima Thiam ku baax, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Ku baax waaye Yàlla na Yàlla sàmm.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ay ca kon bu ko defee sëñ Cheikh.
Ayca.
Ñu dugg ci waxtaan wi rek tey loo teg ci taabal ji, waaye xam naa bu ñu demee ba ci kanam.
Incha Allah.
Jombul na xëy na sëñ Mamour Ndaw ñoo ngi koy siyaare bu baax ak Baye Moussa Seck. Ña ñu nekkal fële ca ak Baye Cheikh Ndaw fële ca ndogu ya, nga xam ni fi ne nii moom paale na nga xaw ma jannatoo ngay baax bu baax, ndax Baye Fall yi xam nga ñoom fi ne nii moom weeru koor ñoo ko moom, ndax fexe nañ ba liggéey bi nga xam ne moom lañ ciy def di liggéey bu mucc ci ayib. Yàlla na leen Yàlla na gën a dëgëral te Yàlla
Nay maa ngi ne loolu nga wax ci Baye Fall ngeen nga xool sa téléphone ba xam.
Waaw, maa ngi koy xool, waaye moom posetam daa gën a gaaw téléphone yeeg yooyu de. Posetam daal mi ngi fii, nee ko na wax ñaata laa ci jël rek ci poset bi.
Ah, ngi daal mi ngi yor téléphone bi kay, moom moo gën a gaaw.
Ah, kon baax na. Teng de laa dégg gut moo tax.
Tubaarkàlla.
Tubaarkàlla.
Am naa yaqin ne bala ñoo génn ci studio bi daal ñun ñëpp ku ci nekk.
Dégg tey.
Dina waaw, di nga dégg sa téléphone am nu mu def.
Ayca ma nga noonu. Ayca kon bu ko defee sëñ Cheikh.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Waaw kay.
Su ko defee ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp xaq. Tey waxtaan wi xam naa dañ koy jëmale rek ci diggante sëriñ bi ak yenente bi, maanaam jëm yenente bi rek.
Waaye loolu dana neex di.
Waaw.
Nga ni.
Ndax bu ñu tuddee weeru koor, xel yëpp dem ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg de.
Ndax nag moom la ko Yàlla jox.
Ah, man de lii neex na moom.
Waaw.
Tubarkalla.
Ku ne jaar def yenente bu ne ñëw na. Ku nekk am nga loo indi. Waaye moom bi mu ñëwee daa boole li gaa yooyu indi woon, indi leneen lu mu indi lu ñu indiwul ñoom.
Alayhi salaatu wa salaam. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Moom la Yàlla joxoon gaa yi daf ko joxaale.
Moom kon ndeke la Yàlla dénkoon ñëpp da leen koo dénk, waaye moom moo ko moom.
Mooy waaw Mooy borom yónnent yi.
ci lépp nag. Ay wëcc.
Ñi ñëwoon ñëpp moom lañ ñëwaloon, moom lañ doon xibaar si daal, maam moom lañ doon message si. Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye nee na avant première la gars yi doon def.
Ah waaw, avant première, waaye film bi daal moom.
Mi ngi noonu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Moom Sëñ Cheikh kay suñ ne nii wax dëgg Yàlla bëgg naa gars yi sampal ko micro bu baax a baax.
Li nga wax daa war di feeñ daal.
Waaw.
Xam nga avant première boobu sëñ Cheikh wax.
Waaw.
Moom la Seydina Adama def.
Ah.
Yentu Yàlla si sa def ko. Idrissa def ko. Nooxin def ko. Mu wàcc ba ci Ibrahima ak mbokk yenent bi yépp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man nga ne daal 313 yëpp moom lañ ñëwaloon. Képp ku Yàlla joxoon mission nga ñëw ci réew, ci ab dëkk di woote.
Waaw.
Booba moom moo la yónni woon.
Ndeysaan.
Moo la yónni woon. Nga xam ni moom bi mu ñëwee la kéefar daal di daanu.
Waaw.
Jaamu xërëm jóge fi. Sëriñ Tuubaa it def ko wax ñu kan mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ci sell goo xam ne sell na ko. Ci baax goo xam ne baax na ko. Ci defar gi mu defar àdduna. Xam nga natbun karimun.
Waaw.
Salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saadatil xusuri.
Waay ndaw samba, loolu de neex na moom.
Loolu Yonent bi rek ko am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Tuubaa dana ko yow fi nga dëkk gàllewoo ci.
Ay ndeysaan.
Wax na ko dëgg de.
Waaw, gàlliwoo ci fi nga dëkk ñëw maam pus mujj woo puso bi rek mu réer ci say loxo.
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la. Billaahi.
Yow commencé ci Abdallah mi nga xam ne moo la indi jamono. Ba ci àddunaan. Ñëpp ñu baax lañ.
Waaw, ñëpp a baax.
Waaw, ñëpp ñu baax lañ. Waaw. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xaddust fii min sirafin ma ata ahadun minhum bi faaxisatin turwa anil ashari.
Ay Sëñ Tuubaa neex bayit waay.
Waaw.
Ay wécc.
Maam yow Yàlla la tànn. Def lañ nga def lu ngay ku sell ak say maam yëpp nag.
Sallallahu
ñu tedd lañ min sirafin. Nee na kenn mësul mel ci ñoom, kenn mësta dikk ci ñoom ci lu ñaaw, kenn mës koo def.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na boo jëlee ci Adnaan ma nga xam ne boo ko compté ba ci Abdullahi ba ci Abdul Mutalib 20 maam lañ.
Waaw.
Nee na kenn mës cee def lu ñaaw.
Laa ilaaha illallaah. Maanaam Yàlla bëggoon waajal yonent bi.
Waaw, Yàlla da ko waajal.
Waaw, ñoom ñëpp kenn ku ci nekkit maanaam ginnaaw càlla la nga.
Waaw.
Yàlla rafetal sa nekkin.
Mi ngi noonu nga xam ne jamonoom bi mu ñëwee boo tànnee ñi ko indi ñëpp fi mu jaar ba ci càllalaam ñëpp ñu baax lañ. Te ay maamam ñëpp nag ay sangi jamono lañ woon, ku ci nekk sa jamono yaa ko jiite woon.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax Sëñ Tuubaa ni bal kulluhum min nikaahin laa shifa xakama xakaa dawul ilmi wal irfaani fi siyari.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Nee na ñoom ñëpp ci buumu sëy lañ juddoo.
Ndeysaan.
Kenn juddu ci juddin wu ñaaw. Min nikaahin la sifa hakama.
Dëgg la.
Daal di commencé leen lim nag: Muhammadun najlu abdillahi man nasabu li saybatil hamdi najli haasimil wasiri wasari.
Tey nag am na loo nar de. Ah ah waaw.
Wa ibnu abdi manafin xosayin ibnu kilaabin murratin aqil xafari.
Ndeysaan.
Xam nga noonu la koy toppee ba àgg ci àdduna sëñ bi.
Ndeysaan.
Ngir rek waaye nag Sëñ Tuubaa fi mu wuutee képp kuy wax ci yonent bi, moom du génn hors-sujet.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa du hors-sujet.
Dëgg la.
Déedéet, Sëñ Tuubaa buy wax ci yonent bi mi ngi bàyyi xel ki muy waxal.
Dëgg la.
Wëral ci ak mbindam yépp yépp yépp, am na ci téere yoo xam ne dañuy indi càll ak yonent bi ba ci Seydina Ismaahila. Te yonent bi nee na képp ku fi romb Adnaan bokk nga ci fenkat yi. Ndax di nga tudd maam ju ma neexul daal.
Waaw.
Joo xam ne daal neexuma.
Moom daa waxoon ni sama digganteeg àddina.
Jox ko mu dégg.
Xam na fi 20 maam ak juróom ñaar yoo xam ne wala juróom yoo xam ne moom xamul.
Ba pare ñu koy askanele. Waaw. Parce que moom yonent bi dafa bëgg lu rafet.
Waaw.
Ibrahima sax laa bëgg a wax.
Seydina Ibrahima.
Maam Ibrahima 20 maam ak juróom ñaar dox na fi yu mu xamul moom. Moo tax mu ne nit ñi yem leen jaar.
Yem leen ci Adnaan, wax nga dëgg de. Kooku nag bi mu ñëwee jamono daa daaneel kéefar. Xam nga boo gisee Abraha doon màgg màbb si Kaaba gi, xam nga lan la suñ borom na mën a feeñal?
Waaw.
Feeñu yonent bi.
Feeñam.
Waaw, kese la na mën a feeñal ci moom.
Ah waaye
ndax ci at moom la yonent bi ñëw.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Xam nga Abraha bi mu bàyyi, bi mu tabaxee kanisaam boobu, mooy église am boobu mu tabaxoon, dane woon damaa nam ma tabax fii église ndax arab yi sax ñiy dem Màkka ñëpp di aji ji, ñu bàyyi aj ñi ñëw fii ci église bi di fi aj. Am kenn ci arab yi ku ko dégg rek daal ni kii daf ñuy fontoo.
Waaw.
Kii suñu diine maam ji li suñu ñoom maam bàyyi woon ak suñu trésor bii ñuy bàyyi la ñu bëgg a xaj.
Moom la bëgg a dindi.
Mu bàyyi ba guddi mu dem ca église ba daat fay dem joor. Waaw.
Dem fa ginnaaw.
Moom arab boobu, waaw.
Ah waaye arab boobu moom it mën naa tooñ di.
Ñu xëy ne ñu xëy wax ko Abraham mer ni léegi nag damay màbbu ci Kaaba ga, léegi sax xuma la ak bàyyi aj waaye Kaaba ga lay dindi.
Ndax lii nu ma def.
Waaw, ndax liñ ma def mett na ma lool. Bi mu ñëwee ba jub, bi mu ñëwee ba Taïf, yónni ndaw ni ko demal laajal ma kat mooy borom dëkk ba, borom Màkka.
Waaw.
Mu ñëw, ñu ne ko Abdul Mutalib.
Waaw.
Abdul Mutalib nag dafa bëgg lu boo koy xool di ko sopp.
Daa góor yi woon daal.
Dafa góor yi woon.
Ndeysaan.
Njool ci kaw mat nit ba noppi xar kanam gi leeru nubuwa moo ci nekk.
Waaw, ndax leeru yonent bi ci moom la ne.
Waaw.
Tey booba.
Ndax moo jur Abdallah. Léegi nag looloo tax nag bi mu ñëwee ànd ak Abdul Mutalib ni ko kaay wuyu Abraha.
Waaw.
Abraha bi mu ko séenee daf ko doon màggal.
Moom Abdul Mutalib.
Dana ko ñëwal toog ci lal bi, Abdul Mutalib ni ko ci suuf baax na. Moo xam ni mënut a toog ci kaw tamit di bàyyi mu toog ci suuf, mu wàcc toog ak moom ci suuf.
Waaw, ndax leer ga attanu ko.
Ni ko ah, ñëw ma fi sax ngir xare ak yéen, damaa bëggoon rek wax ak yéen, ñëw ma fi ngir xeex ak yéen, waaye dama bëggoon a màbbi si Kaaba kese. Ni ko léegi lan moo doon sa tànk, lan nga bëgg ma defal la ko? Abdul Mutalib ni ko xanaa sama 200 giléem yi nga jàpp nga bàyyi ko. Abraha daal ni ko man de bu ma la gisee bëggoon naa la, wegoon naa la, waaye fi ne dangaa wàcce sa daraja ci man.
Xeeb naa la daal ndax
xeeb naa la lool, ndax bu ma la gisee pour man sa diiney bàyyi ji seen trésor bii ñu leen fi bàyyil.
Waaw.
Ma bëgg koo màbbu, pour man moom ngay kaas yi amul lu muy wax lu dul sa alal ju ma jàpp. Mu ne ko kaaba gii daa am borom, man nag lii laa moom.
Waaw waaw.
Dégg nga wax ji? Kaaba gi dafa am borom de.
Waaw.
Man nag li ma moom, li ma yilif laa jël si man. Kii nag boo ko bëggee laal moom.
Nga wax ak borom.
Borom bu seetaanee nga daaneel ko.
Waaw.
Moom la.
Waaw.
Yaa ngi noonu, mi ngi noonu.
Wax na ko dëgg gu wér de moom.
Yaa ngi noonu, mi ngi noonu. Kaaba gi moom moo ñu fi jiitu ñun ñi ñëpp.
La ilaha.
Te la ko fi bàyyi woon ba léegi moo koy sàmm. Man nag bu ma soñ ko jox ma li ma moom rek ma dellu sama dëkk.
Waaw, man li jëntuma lee.
Mu ne ko jox leen ko ay gëléemam te ngeen ñëw ñu dem dugg Màkka.
Eh waay.
Mu dàq gëléemam moom Abraha jug dàq aw ñaay, ñay wi nu dem. Ñay wi saa yu jublu Màkka daal di daanu.
Moom ñay wi.
Nekk ñay wi bëggatu jublu Màkka.
Oh.
Ñay yu baax la.
Waaw, ñay wa xam naa jullit la rek. Ñay jullit la.
Ñay yu baax a ngi noonu.
Waaw.
Abraha daal di xam ni dëkk bi am na lu fi ne.
Waaw, ndax lii daaneel ñay wi te moom ak ni ñay toll.
Abdul Mutalib daal ñëw ni dugg leen, dugg leen ci kër yi. Dugg leen ci kër yi ngeen fekk seenu njaboot, ndax Abraha ngi ñëw dafa bëgg dal seen kaw daana kaaba gi. Ñu ne ko kaaba gi bu ko daanalee, mu ne bàyyi leen ak borom kaaba gi kaabaam rek.
Waaw, yéen toog leen di seetaan Yàlla. Mu ñaan Yàlla ni ko Yàlla, sa néeg bi ñun amuñu dul moom, moom lañuy fi la ñuy jaamoo.
Waaw.
Tey moom mooy li gën a rëy ci ñun. Tey yaa ko dénkoon sa yenantu Ibrahima mu defaral la ko. Bu la neexee nag nga bàyyi noonu Yàlla bi mu daaneel ko.
Waaw.
Bu la neexul it nga dal ci kawam. Yàlla daal di wooye soldaaram ni leen kaay leen dem jot na de. Yabal ay piccam.
Picc.
Picc mais ay picc yoo xam ne ci ay mbooloo lañ def.
Waaw.
Picc bu ci nekk sa Sàll gémmiñ ak sa ñaari loxo téye nga ci aw xeer. Xeer bu ci nekk bind nañ ci turu kenn ci ñaambar Abraha.
Nga xam ne xeer waa ko war a rey.
Xeer ak foo mën a nekk moom dalay dal moom.
Allahu akbar. Waaye Yàlla mi kéemaan la de.
Ah, mata suñ borom moo ko leeral yent bi, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil.
Waaw waaw.
Yàlla ko leeral yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Léegi nag loolu tax ñu naan amul fiil la yonent bi gënee jamono. Sëñ Tuubaa ni keroog naxaa ilal baytil xaraam moom Abraha.
Waaw, li kay yasir laysa
li kay yasira zan hidaam mustadrajun min al anam lil jahli bil muazzami.
Góore way.
Wallahu jalla faala Bi jaysihi ma faala bi jaahihi wa jaxala kaydahumu fil yahmi.
bi jaysihi. Wax nga dëgg de.
Fal kullu min dabil batar.
Sëñ Tuubaa Mbakke.
Maata bi aswaa'il xajar.
Sëñ Tuubaa mën a
Ja'alahum rabbal basar kalloxamin li nahimi.
Seet.
Sëñ Tuubaa nee na Abraha de ba muy jublu Kaaba gi daa mel ni ku Yàlla jaay rek, ma ngay bañ, ma nga amul rëy.
Waaw, ndeysaan.
Ñu màbb rek.
Waaw, ndax boobu xam nga dañ ne boo jubee sa toroxtaane, dañ lay xabtal.
Waaw waaw.
Yàlla benn torox day neex.
Nee na pare na ay pexeem, fekk suñ borom moom namm na li mu war a def ba noppi.
Dëgg la.
Wallaahu jalla faala bi jaysihi.
Waaw, ma faala.
Lam bëggoon Yàlla def na ko ci moom, moom màbb la bëggoon.
Waaw.
Yàlla màbb na leen.
Maa la ko wax.
Sëñ Tuubaa ne fal kullu min zawil batar nag maata bi aswaa'il xajar, kenn ku nekk ci ñoom ci jàmbaar ñooy aw xeer la rey.
La ilaha illallah.
Aw xeer.
Aw saw xeer moo rey la. Ja'alahum rabbal basar, nee na Yàllaa ko def de.
Maam daal sax xeer lañ jël rek fexe ba.
Li gën a yéeme, sëñ Cheikh Ndiaye, mooy sëñ Tuubaa nee na bu ñuy faatu ñoom, day mel ni ku xiif di yàkkamte ab tibb bu ñu lay sexal ne ngay foqalee.
Waaw. Waaw.
Yàkkamte tibb bi ñëw sa gémmiñ.
Waaw.
Ku nekk xeer bi muy ñëw ci yow day mel na nga ko yàkkamti. Kal loxo min li nax mi.
Ndeysaan.
La sëñ Tuubaa wax.
Tey.
Aji xiif joo xam ne dafa foqale.
Waaw.
Yàkkamti ab tibb buñ koy jox ngir mu sàqami ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono ci kéemtaan yonent bi la bokk, ashabul fiil ñëwagul, daa bokk ci ay mojisaatam.
Waaw.
Li gën a yéeme mooy moom ñëwagul, waaye ñëw màbbu kaaba gi daa bokk ci mojisaatu yonent bi, Ngir ni moom daa war a feeñ jamono.
La ilaha illallah.
Mu feeñ jamono nag jaaxal waa jamonoom. Màgg màgg gu gaaw. Màgg màgg gu gaaw.
Waaw.
Ndax ci ay weer yu néew la commencé dox di ànd ak xale yi di wax ay soxlaam. Moom ay weer lay commencé di wax ay soxlaam. Léegi nag Sëñ Tuubaa moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk fi gaa yi am daraja.
Waaw.
Ak seen daraja li muy rëy rëy rëy, boo ko peesee ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ni ak géej la nga génne ca kopp. Day mel ni ak géej la nga génne ca kopp.
Waaw.
Koppum ndox. Ñoom seen daraja ci ñoom.
Allahu akbar.
Waaw waaw. Ndax fa fal kullu mi génne ca kopp.
Waaw.
Koppum ndox. Ñoom seen daraja ci ñoom.
Allahu akbar.
Waaw waaw. Ndax fa fal kullu min jumlati saadaatu zu rutabin.
Waaw, fil muridin.
Déedéet, fal kullu min jumlatin axyaari martabatun.
Waaw, li kulli min jumla ma.
Lakinnama ahmadal Waaw kay, muxtaaru, muxtaaru.
Muxtaaru, muxtaaru. Waaw, muxtaaru, muxtaaru.
Moo tax nag daraja jooju ko suñu borom def, moo tax Sëñ Tuubaa ne bu leen ko boolee gaa yi ko jiitu woon.
Li kullin min as-saadaati.
Waaw.
Min as-saadaati.
Waaw.
Jaahun wa hurmatun.
Waaw.
Walakin jaahal
Mustafa barru yabali. Wallahi.
Ca muqaddima.
Ca muqaddima.
Nu ne wax noo ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na sama waa ji damaa bëgg ngeen ber ko.
Sëñ Tuubaa moo baax.
Bëggut ak Bëggut ak gaa yi.
Moo baax. Billaahi.
Damaa bëgg ngeen ber ko. Ndax nee na fi ne nii boo ko doon tëkkalee gaa yu baax yi.
Waaw.
Nee na li ma la ci njëkk a misaal rek mooy, mi ngi mel ni boo duggoon ci ab tool gis bantu gitax yi ni mu mel, ni muy njoolee.
Waaw.
Nga yéem garab yi ne ci kaw ci tool yi ak bantu gitax yi. Day mel ni ak ron nekku fa, garabu ron.
Waaw, ndeysaan.
Boo yéem seen guddaay.
Waaw.
Day mel ni garabu ron nekku fa.
Bu fa ne woon de ñu gàccal leen moom.
Ah.
Bu fa ne woon gàccal leen de.
Nee na boo
Bu fa ne woon gàccal leen de.
Nee na boo leen yéem nag, boo nee gees teg sa bët ci garabu ron, di nga xam ne ñii ngay naw seen guddaay gudduñu.
Dëgg la.
Waaw.
Wax na dëgg.
Bijaahi man xëy suma saadaatu xaarabahum samsun tuqaa. Moo ne gees teg sa bët ci garabu ron, di nga xam ne ñii ngay naw seen guddaay gudduñu.
Dëgg la.
Waaw.
Wax na dëgg.
Bijaahi man xëy suma saadaatu xaarabahum samsun tuqaa ribuha, samsun tuqaa ribuha fi sax wi axmaar. Xam nga nduróo na ko ak weer ak jant ci ñoom.
Waaw.
Ba mu yàgg ribuha, samsun tuqaa ribuha fi sax wi axmaar. Xam nga nduróo na ko ak weer ak jant ci ñoom.
Waaw.
Ba mu yàgg mu bàyyi loola. Aw annahu indahum fii maa yara basarun bahrun xawaa layhi abaarun wa anhaaru.
Moo ko wax de.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na sax boo ci moom ci boo leen nduróolee bàyyi loola. Aw annahu indahum fii maa yara basarun bahrun xawaa layhi abaarun wa anhaaru.
Moo ko wax de.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na sax boo ci moom ci boo leen nduróolee daa fekk jant bi génnagul. Bu jant bi génnee nga bàyyi weer wi. Waaye li ma wax sànq mooy lil xas bi tuulun la daa aynin daa nazarat, lakin ida xawlahu lam tanbu asjaaru, lam tanbu asjaaru. Asjaaru mooy garab ron googu rek. Moo tax kon yonent bi kenn du ko tëkkale kenn, kenn du ko tëkkaleeg dara, kenn du ko nduróoleeg dara. Sëñ Tuubaa sax dem na ba ni falaa taqisum na Abdallahi bil fudala innal kawaakiba yox fiiha sinimaaru. Nee na nag li tax ma koy tagg di ko way, li fekk maa ngi am kàttan ak mën a wax rek, du ma deñ di ko tagg. Am daaxuxoo bin nasri wa nizaami maa dumtu xaadiran alal kalaami. Ah, maa dumtu xaadiran alal kalaami, fii maa ngi mën a wax rek, am kàttanu mën a wax, damay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag bi mu ñëwee ci géew bi moom yonent bi salaa salaam jaaxal ay mbokkam, jaaxal ku Yàlla bind. Waaw, jaaxal ku Yàlla bind. Ay maamam bég ndax am nañ ku mësta am, ki ñëw ci jamono mësta ñëw jamono. Abdul Mutalib fonk ko. Mu nekk nag ku teel a tumuranke.
Moom.
Yonent bi salaa salaam ku teel a tumuranke ngi noonu.
Ndeysaan.
Bi mu amee 2 weer ànd ak Amina, maanaam bi mu ànd ak Amina ci leeru waajuram woowu.
Waaw.
Nekk ci biiram. Ci la baayam génn àdduna, Abdullah, 2 weer.
Ndeysaan.
Xamul baayam. Waaye nag ku toll ni moom du gën a jamono di fekk baayam de.
Ah.
Ah, déedéet.
Wax nga dëgg de.
Baayam dañ ko fa indi woon nag pour mu indi yonent bi.
Ndeysaan.
Moom loolu dong la ko suñ borom noo doyee.
Waaw, moom kay wax.
Moom ak dundam moom lenn kese la ko Yàlla doon doyee. Mooy nga indi yonent bi te dem.
La ilaha illallah. Te
Mooy yow dañ laa sàkk nga indi ko rek.
Waaw.
Na nga dem sa soxla te nga dem sa yoon.
Ndeysaan.
Lijjanti sa bopp.
Li gën a yéeme mooy yonent bi salaa salaam barke bi Yàlla def ci moom. Xam nga arab bi njëkkoon boo gënee bu ñu amee tout tànk.
Waaw.
Siñ seex.
Waaw.
Yow mi ko jur doo ko nàmpal. Loolu daa bokk ci aaday arab yi.
Waaw.
Maanaam da ngay joxe ñu làmpalal la ko.
Ndax xel mi ñaw. Mu am fasaaxa ba noppi nag dëgër. Bu nàmpee feneen loolu lañ ci jublu woon.
Waa léegi taxawal. Fi ne kon wéy ju maanaam weenu ndey moom boo ko nàmpee comme ca jamono jooju.
Seen aaday waaw.
Waaw, boo nàmpee sa weenu ndey ni nga war a mel doo ko mel.
Waaw, parce que si sa làmmiñ war a rafetee dëgg-dëgg boobu daa am giir yoo xam ne seen làmmiñ daa rafet. Ay xeetu giir la daal.
Waaw, ak it ba léegi sax. Ba léegi da ngay gis ni Ku dëkk ci baadiya mooy ci àll bi.
daa am giir.
Waaw.
Mooy gën a njaxlaf, mooy gën a yeewu ki dëkk ci dëkk kii bi.
Waaw, te booba giir gi Alima dëkk.
Waaw.
Muy giiru Saadiya. Ñooñu fi ñu dëkk ay nit ñoo amoon jàmbaar lañ, amoonu njàmbaar ba noppi amoonu faseexatul kalaam.
Waaw.
Ba noppi nag amoonu ñaw, xel mu ñaw. Ñoom nag dañ daan jóge seen dëkk di wër ci réewu taax yi di nàmpalaan ñu leen di fay, ndax nag bokkuñu woon ci seen aada, ñoom seen dëkk ñoo ñàkkoon.
Ah, Seen dëkk ay village la.
nekkuñu woon ay am ay kaw kaw lañ. Ah, ay kaw kaw.
Léegi nag dañuy ñëw ci ville yi ngir di nàmpalaan yi.
Waaw kay. Ay kaw kaw la ñu woon.
Waaw.
Léegi nag faaw ñu ñëw ci taax yi. Di xool boos yi, di jël seen doom yi. Di leen nàmpal ngir fay leen. Waaye biñ ñëwee ñi mu àndal ñëpp moom.
Waaw, moom Alimatu.
Am nañ tuut tànk ba mu des moom kuñ jël, ndax ñi ñu jël ñëpp am nañ ñu leen mën a fay, waaye ki mu fi fekk moom jirim la.
Amul waajur.
Waaw. Maam ma fi nekk, maam de mbiram demewul noonu.
Waaw.
Yaayam a ngi dund, yaayam kenn yuru ko. Kon kan moom war a fay? Loolu la njëkk a xalaat, moo tax ñëpp di ko fi teggi. Ndekk moom ki mu fiy teggi moom ay ki mu fiy teggi.
Mbaalu koo xamoon doo ko fi teggi.
Mu ni borom këram li xam nga lan moo fi sës. Nañ dem jël ko rek jaamu ci Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, loolu doo nga fi sës de.
Ci Alimatu.
Te moom booba am na doom. Am na doom, moom indaale na doom liiram boo xam ne da koo indaale. Moom Alimatu.
Mais weenam amul soow te doom ji sax guddi day fanaanee jooy. Loolu nag nekkoon problème ci moom, guddi duñ nelaw ndax doom ji day jooy rek ndax ñàkk naam.
Ndeysaan.
Waaye bi mu jëlee Yonent bi salaa salaam, Yàlla daf koo duya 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 duy ba mu fees dell. Warax wam àndaloon ak giléem gam àndaloon, dañoo jekki-jekki suur. Battu giléem gi, giléem gu jigéen gu màgget la, wees na fu muy ameem soow. Waaye ca saasa suñ borom daa def ci giléem gi soow. Ñoom ñi mën a dund.
Waaw.
Tout tànk yi ñu àndal di dund.
Ñoom nag xam
Alima nee na guddi googu, nee na bi sama doom ji sexee ween njëkk wi, nee na meew saw mi ne car. Nee na maa tiit man sama jëm bopp. Nee na Moustapha jël weneen bi, sama beneen doom ji jël weneen bi.
Xam naa jaaxle nañ de.
Nee na nag mbir mu rëy am na, borom këram ni ko ah lii de kéemaan dëgg la.
Kéemaan la kay, loolu kii kéemaan la.
Nee na ca saa sama ne ko nañ ñibbi.
Waaw, wóorul wóorul.
Waaw, nee na ba ñuy ñëw, ñoo desoon ginnaaw ndax warax wi ñu fa yu ñu war dafa ñàkk kàttan. Ñëpp ñu jiitu. Ba dañu doon jëpp, waaye ba ñuy dem, ñoo raw ñëpp.
La ko wax de.
Nit ñi naan yow sa mbir lan la?
Wallaay.
Bi ñuy ñëw ñoo la jiitu.
Waaw.
Yow tey nga jiitu ñu nii, sore ñu lii, lan moo tax loolu? Mu leen du dara.
Ba noppi li nga war a fu suur.
Waaw. Dañu gis ni yow ñi gis ni sa ñaari yi ngay sa ñaari yoon yëpp mi ngi fees dell ak soow di toog. Loolu jaaxaloon ñi. Waaye kim yor moo am barke.
Maa la ko wax de.
Ndeysaan.
Waa jàngoog de.
Kim yor moo am barke. Waaye li gën a yéeme mooy dem na ba mu yàgg. Bi mu demee ba dëgër, ànd ak mbokkam moomu nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey.
Waaw.
Ndeyu nàmpaale.
Waaw.
Di sàmmi ci ginnaaw kër gi. Kooku daw ñëw ni Alima, ah mbir am na de, yaay mbir am na de. Mun ko la, mun ko sama mbokk mee Mouhamed mee, ñaari waay këf nañ ko yóbbu.
Waaw.
Am na ñaari waay yu ko këf yóbbu. Alima tiit nag. Ah ndax nag doomi jàmbur ji Ndeke Yàlla yónni malaaka yi ñu jël si ko.
jàmbur ñu jël indi ko fii ci àll. Yee yee.
Première opération. Waaw, première opération ñu xar dënn bi.
Oh.
Génn lépp lu ci lu loo xam ne bokku ci. Def ci leeru Yàlla di ko waajal nag, Yàlla commencé di ko waajal.
Waaw, maa la ko wax.
Bañ tiitee daw ci ginnaaw kër ga ñëw fekk ko mu ñëw tiit taxaw di lox, ñu loo laaj ko mu ne dafa am ñaari nit ñoo xam ni seen kaw yu weex a ci nekk ñu ma yóbbu woon, ñaari jëmm. Ñu ni ko lu ñu la def, mu ne xar nañ sama dënn waaye xaw ma lu ñu ci doon def ak lu ñu ci doon génne.
Waaye xar nañ ko.
Waaye doon xar, en tout cas xar nañ sama dënn bi moom.
Tey.
Ndeysaan.
Isa borom këram ni ko yóbbu ko gaaw balaa des suñuy loxo.
Ah.
Ah, dañ ñu doon fay rek.
Waaw, ngir
te nag bu ci naree des suñuy loxo, ñun dañoo ñàkk, amuñu lu ñu fayee.
Ñu delloo.
Ñu delloo ko. Bi mu ñëwee Amina ni ko lan moo xew? Mu ne ko dafa mat a ñëw rek ma indi la ko, du dara. Mu ne ko dara xew na de, maa la ko gën a xam de, maay wal juróom.
Ah.
Waaw, lan moo xew, lan la la wan?
La ilaha.
Mu ne ko dara xewul. Mu ne ko xam naa da ngaa ragal ci moom mbir, daa mel da leen a wan ay mbir de.
Waaw, xam nga.
Ah, dëgg la de, wan nañu ay mbir moom. Mu ne ko loolu dara.
Delloo la.
Mu ne ko damay bañ mu des samay loxo. Mu ne ko du des say loxo nag, kii dina màgg, li mu bëgg a def ci jamono dina ko def ci jamono, ndax bi ma tollee diggante lépp lu jigéen yëg yëguma ko.
La ilaha illallah.
Te wan na ma ay mbir may gis, musuma toog di ko nettali. Waaw, demal nga téye. Mu ne ko yii dimbali ma rek. Mu ne ko téye rek. Mu ne ko dinaa la nettali benn mbir, delloo ko rek ba ma laaj la ko.
Waaw, ndax boobu xam nga lu tax.
Waaw.
Yaayam tam da koy bëgg a fekk. Da ko xam nga bu ko bàyyee ci dëkk bi, amaana yëf yi teel a feeñ.
Waaw.
Moo tax moom it da koy bëgg a yóbbu ca àll ba fekk ko.
Moo tax nag.
Waaw.
Gis nga dafa am juróom-benn mu commencé dëgër rek.
Waaw.
Yaayam daal di génn àdduna.
Noonu.
Mu di jirim des ak baayam maamam.
Ndeysaan.
Abdul Mutalib. Ak baay taxam Abu Talib. Abu Talib moo jur Seydina Ali.
Ah.
Abu Talib ak Abdullah ñu bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Moo tax Yonent bi Seydina Ali rakkam la.
Ah.
الشجاعة والعرفان مع شرف والحب والقرب وهو الأنس والجار.
Waaw kay, sëñ Baye Modou.
Seydina Ali, Sëñ Tuubaa nee na mooy borom njàmbaar gi.
Borom njàmbaar gi.
Waaye mooy borom xam-xam bi. Waaye mooy borom teddange ji. Waaye wal xubb wal qurb, moo bëgg yonent bi, mooy ko jege.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa huwa al unsu wal jaaru.
Waaw.
Mooy wéttalam, waaye mooy dëkkaaleem. Xoolal tagg yooyu.
Waaw, kii garaw.
Dégg nga.
Garaw ngoog.
Lahu shajaatu.
Waaw.
Wal irfaanu ma sharafin. Wal xubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru.
Ndeysaan.
Daal di nag baabul ulumi abi sibtayni suma.
Ah, buntu ngëneel yi.
Moom muy buntu xam-xam bi. Ndax yonent bi saa moo waxoon ana madinatul ilmi wa aliyun baabuhu.
Waaw.
Man may dëkk ko xam-xam bi, waaye Aliyu mooy buntu bi.
Maa la ko wax.
Kon day mel ne Sëñ Cheikh fi mu nekkoon daa Dafa tolloog ne dañ naan fecc kat mënta mu ñuy nënd.
Daa am solo lool. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Waaye yonent bi moom Sëñ Tuubaa nee na moom mooy sama lépp, mooy sama farata, mooy sama naafila, mooy sama lépp.
Alayhi salaatu wasalaam.
Wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati.
Waaw, moo ko wax de.
Xam nga ko lool, nee na Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi xam mooy sama wasila.
Waaw.
Waaw, wasilati wa junnati wa jannati.
Waaw.
Dégg nga, faridati naafilati wa sunnati.
Moo ko wax de.
Nee na Moustapha mooy sama meññetu xol.
Waaw.
Mooy sama xol, mooy sama pakk yowmal xiyaamati akbar.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mooy sama wasila, mooy sama farata, mooy sama sunna.
La ilaha.
Waaw, wuy sëñ bi xoolal loolu.
Waaye yow Sëñ Tuubaa mi kéemaan na de.
Daal waaw, daa ci tegaat bihi aadi wa bihi aali.
Waaw.
Nee na ku may noonu Moustapha tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku may bëggit Moustapha tax.
Alayhi salaatu wa salaam.
Dégg nga, mooy danaa ci noonu, waaye danaa ci bëggit.
Waaw waaw.
Moom sëñ Tuubaa foofu la nekk. Da ngay dégg sax mu naan Musaylamatul Kazzab zalla Musaylamata xiina jaara man fi sama wal ardi laa yujaara.
Wallaay.
Ndeysaan.
Nee na Musaylamatul Kazzab torox na. Kañ la torox? Mu ne bi muy dëkk ki nga xam ni mboolem li ne ci suuf ak li ci kaw kenn dafa ko waroon.
Ca
Dégg nga sëñ Tuubaa ay waxam.
Kenn du moom.
Waaw, moo tax sëñ bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ci meloon.
Alam tara anna Allaha.
Alam tara anna Allaha axza bi zikrihi musaylamatul kaddaab is jaa wa sabbaha sayatrutuhu abdul ilahi wa jaarihi xadimi rasulillahi tatan mustafa.
Tardan wa safa.
Ndeysaan, macha Allah.
Da ngi dégg Cheikh. Nee na waaw.
Waaw.
Nee na xanaa gisoo Yàlla li mu toroxalee musaylamatul kaddaab, nga xam ni ko ba xoolal sëñ bi ku ñuy wax di la dàkkantele fenkat bi.
Ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa kenn laa mës a gis mu ne déclaré naa ko maag moom guerre boo xam ni ëllëg yomal xiyaam nañ koy lijjanti maag moom, muy Musaylamatul Kazzab, ndax ni mu defoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
La ilaha.
Dégg nga, parce que wax naa la sànq, nee na ci moom laay noonoo ku may noonu, ku muy bëgg ci moom laa lay bëggee. Waaw, bii waali wa bii aadi. Nee na ci moom laay moñee ku may bañ, waaye ci moom laay bëggee ku may bëgg.
Te sallallahu.
Ndax Moustapha moom Yàlla moo ni waxal gaa yi buñ bëggee ma bëgg leen, nan la bëgg, buñ la bëggee ma bëgg leen, ba pare baal leen seen bàkkaar.
Sallallahu alayhi wa Waaw.
Ndeysaan.
Ndekete kon bëgg bëgg dëgg dëgg bëgg Yàlla mooy bëgg mooy bëgg mooy bëgg mooy bëgg yonent bi.
Waaw.
Muhammadin afdalu xalqillaahi mutiuhu huwa almutiu llah.
Te
Léegi kon alxuraan da ngay dégg kon ne Yàlla waxoon ne man yutii rasul faqad ata Allah, nga xam ne moom la tëggee midaad yi ne ku topp Moustapha topp na Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na Moustapha mi nga xam ne moo gën ci mbindeefu Yàlla yi, dëgg-dëgg topp ko mooy topp Yàlla.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ bi nag moom da koo jël def ko léppam.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa daa jël Moustapha def ko muy léppam, ndax xam na ni kat Muhammadun baabu ma nurja wa jaalibi ma nu'ta wa daafi imaanu fa min al mihani.
Macha Allah. Macha Allah.
Lépp lu ñuy yaakaar ci Yàlla, Moustapha mooy bunt bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu ñuy ragal di ko fegu, Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo nu koy fegal ca xattaaba.
Bi asartu.
Xam naa day mel ni ku mën a dog sa waay sax waaye.
Macha Allah, sëñ Baye Modou. Tubarkalla. Seet.
Sama xol set na. Baye Modou, toogal nii sama wet.
Waaw, mënta ñàkk, sëñ Baye Modou moom.
Kenn yëkkatee rek nga daal di yëkkati.
Moom xam nga day kii, waaye bu ñëwee xol day sedd. Tubarkalla. Ay ca sëñ Cheikh.
Baye Modou kay moo man ji ma.
Yaa nga woon nag ci bi nga xamee ni indiwaat nañ ko.
Ba nga xam ni des na ak Abdul Mutalib kese la dese.
Waaw kay, ma ngoog.
Ak baayam Abu Talib.
Waaw.
Waaye bi muy toll ci 10 at rek la Abdul Mutalib nelaw.
Ndeysaan.
Muy jirim. Ca jamono jooju nag, Abdul Mutalib dénk ko way juróom bàyyi taxam boobu muy Abu Talib, mu yar ko.
Macha Allah.
Ci jamonoy Abu Talib ci la denc Soxna Xadija. Soxna Xadija nag, bu ñu fàtte ni njëkk yonent bi di ko denc, njëkkoon na am ñaari borom kër.
Moom Soxna Xadija.
Waaw. Kon ñu xam ne taarix lu ci bëri duñ ko wax.
Waaw.
Waaye moom njëkkoon na am ñaari borom ba am na ci ñetti doom.
Yoo xam ne yonent bi
Yonent bi salaa salaam doomam yii am nañ ay doom ndey.
Ndeysaan. Ah, loolu du mosuma ko xam.
Am waaw, am nañ ay doom ndey. Ki njëkk kenn ka am naa ak moom benn, keneen ki am naa ak moom ñaar.
Ndeysaan.
Waaye nag sëy bu rafet la leen sëy li ñoom it.
Waaw, wallaay.
Ndax Soxna Xadija dafa mas a nekk nit ku baax. Moom Yàllaa ko mas a baax, muy borom teraanga mu noppi nag baax.
Waaw.
Gis Yonent bi rek ni kon kii daal nañ ma ko may.
Ndeysaan.
Nit du rëy.
Waaw.
Boo gisoo la bëgg rek wax ko.
Waaw.
Yonent bi salaa salaam tamit, problème bi mooy bañ ko waxee ni ko Xadija nee na kat daa buur nga nekk borom këram, moom tegu ci baax, dañu bëgg naa. Niw fi naan ko mayel ma xalaat, niw fi naan ko mayel ma waxtaan ak fii.
Dégg nga sëñ Cheikh?
Waaw.
Gis nga nit, boo gisee lu baax, bu ñu la ko waxee.
Waaw.
Ki fi nekk naan da ngay kii, da ngay seer seerlu.
Compliqué.
Ndeysaan.
Di compliqué.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Xadija da koo gaaral bopp, mu ne ko nangu naa.
Ah, kon bu nit gaaralee, c'est bon nga kii.
Sëñ bi jërul bul boo gis lu baax la, booba jamono ñëpp ko bëggoon.
Waaw, dëgg la.
Moo nekkoon nit koo xamante ni si notable bu Màkk yëpp daan ñëw këram di sàkku ci moom, borom alal kat, borom ñam alal ñëpp.
Macha Allah.
Xadija di leen delloo ginnaaw. Waaye moo gisal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggal ko boppam, Yonent bi ne ko nangu naa.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw.
Parce que moom gis na ni wax dëgg Yàlla fii mën a la dugg nii mooy baax baax, ndax moom Yonent bi wax dëgg Yàlla amulu métier lu dul sàmm.
Ndeysaan.
Te yorul dara. Te ki ko yor yorul dara. Abu Taalib daa bëri njaboot te mbiram demul noonu.
Ndeysaan.
Moo tax ba Yonent bi demee ba dëgër.
Waaw.
Dafa ñëw ba ci Abbas ni ko Abu Taalib nañ ko dimbali.
Ndeysaan.
Jëlal kenn, ma jël kenn ci njabootam, ñu dimbali ko ci njaboot gi. Ndax njaboot gi metti na de.
Ndeysaan.
Ni ko jël naa Aline. Abbas ni ko jël naa Jaafar. Ñu séddoo ko.
Ndeysaan.
Bàyyi koog li ci des, ndax booba mag la te mënatul.
Waaw.
Ngir ñu dimbali ko.
Waaw, ndax amul doole.
Amul doole.
Waaw.
Waaye nag mu metti lool. Waa Màkka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne ndeysaan yëf jeex na, xam nga Màkka Yonent fekk na fa lu bari, ay histoire yu bari.
Ah.
Waaw, ay xilful fuddool. Yooyu yëpp fekk na ko fa. Ak bi ñu tabaxaat Kaaba gi.
Macha Allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba fekk na sax ñu commencé tuddee ko al amin. Te booba yónneeguñu ko. Ndax ku wóor la woon.
Waaw, boobu wóolu nañ ko rek.
Waaw. Mu nekk fa nag, muy xam nga Sëñ Tuubaa dafa am solo, dañuy baana li jumlatil kiraami. Li jumlati malaayikil kiraam. Kawnu rasulillahi li xalqi imam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Malaaka yi sax seede nañ, xam nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu Yàlla bind moo ci gën, moo ci njiit.
Waaye wax
Mooy njiitu mbindeef yépp. Baana bi xawlihi balaa hudaahu yawma alastu fa hada siwaahu. Ba gaa yi ne ba Yàlla ne alastu bi rabbikum.
Waaw.
Balaa ja.
Waaw.
Moo ci njëkk a wuyu. Yawma alastu bi balaa xabla dabi takallum.
Waaw, maa la ko wax. Sëñ Mortin daanu na. Mi ngi lay déglu, sëñ Mortin jàngkatu xasida.
Sama waay la, sama waay.
Waaw, ñoo ngi koy siyaara bu baax, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na bàyyi yeeg ay baayam ak i maamam yëpp ci moom lañ teddee. Bu ñuy wax baaxuk àdduna ak i baaxam. Boobu Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ la nekk gém jaar ci àddunaan leer gi.
Waaw.
Ba ci Abdallah. Ñoom kuñ gën loolu lañ la gënee.
Waaye dëgg la waay.
Waaw, baaxa bihil ajdaadu wal abaau bi atalal arbaau wal ajmaau. Nit ñu ñuul ñeeg ñu weex ñi ñëpp ci moom lañ teddee. Bihi bunil arduuna wa sama wa xuliqa rijaalu wa nisaau. Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind asamaan ak suuf.
Macha Allah.
Bind jigéen ñi, bind góor ñi, min nuurihi kulla nuurin saatihun bi sama. Nuuri nujuumi wa nuuri samsi wal qamari.
Jërëjëf. Jeex.
Mi ngi noonu.
C'est të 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 të.
Mi ngi noonu, kon boog mi ngi noonu.
Kenn doyul.
Mi ngi noonu. Xam naa daal li ma ci yokk rek mooy.
Waaw.
Yëpp def na ko ci Makka.
Dëgg la.
Waaye nag moom magee na Seydina Abubakar 2 at.
Ndeysaan.
Mook Abubakar ñoo defandoo lépp.
Waaw.
Xaritam la woon.
Waaw, léppam la.
Waaw, léppam la woon. Abubakar yi nit li tax mu teel a gën Yonent bi, xam nga la moo tax mu njëkk koo gëm?
Ñoo ngi koy bëgg a xam kay.
Moom dañ ko waxoon moom. Commerçant la woon bu daan dem saam di commerce yi.
Waaw.
Benn bis mu tëdd guddi gént. Gént la def de. Weer wi ak jant bi, weer wi dugg ci mbàjj mi mu sàngoo. Ñëw ci dënn bi, dugg ci biir dënn bi.
Ah.
Mu dem laaj ko labbe bi noonu foofu, mu ne ko moom Yonent bi mujj ci jamono, yaa ko njëkk a gëm. Bu wootee rek bul nekk fii di werante. Gëmal.
Yow gëmal rek.
Moo tax ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee ni ko Yàlla mu yónni de, mu ne ko lu may dëggal ne Yàlla lu yónni, mu ne ko xanaa sa gént ga.
Xalaas.
Yonent bi ni ko xanaa sa gént ga rek. Mu ne ko ku la wax sama gént ga? Mu ne ko xanaa ki ma yónni.
Waaw. Mu jeex.
Loolu looy def loo dul gëm nag.
Ah, moom koy force.
Xanaa sa gént ga, mu ne ko ku la wax sama gént ga? Mu ne ko xanaa ki ma yónni.
Rek.
Ki ma yónni kese. Mu daal di gëm. Ci ndaw ñi Ali ne ko njëkk a gëm, Seydina Ali, ndax doomu baayam la.
Ndeysaan.
Mu ko njëkk a gëm.
Te.
Ci jigéen ñi, soxnaam su baax soosu ko njëkk a gëm. Soxna Xadija, moo tax doomam yëpp moo ko jur. Ba mu des benn muy Ibrahima.
Ndeysaan.
Ñi des ñëpp mooy Xadijaay seen yaay.
Macha Allah.
Bu dee nag ci jaam ñi, jaam buñ ko mayoon ñu wax Zayd ibnul Xaarisata.
Ah, moo ko njëkk gëm.
Moom dong la ci alxuraan tudd ci saxaaba yi nag turam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa.
Waaw waaw.
Moo tax Zaydu ko am bës la.
Waaw, am na.
Nee naa ko yow saxaaba yëpp yaa ci ëpp bës.
Waaw.
Abu Bakar sax Yàlla da koy junj ci asaka jum daan joxe alal.
Waaw.
Yu'ti maalahu yatazakka. Wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa. Waaye kii moom da koo junj, da koo tudd.
Da koo tudd.
Mubaasaratan tur wi.
Tubaarkalla.
Waaw.
Ak junj gi ñu saan yes nay ne isma fil xeeri Abubakar junj googu mu ko junjoon ci alxuraan.
Ndeysaan.
Waaye loolu li muy tegtal rek mooy maanaam yitte joo xam ne saxaaba yi amoon nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ Cheikh nag woote bi dalee màkk mu metti lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Waaw.
Te Waaw.
mu metti lool. Waaye muy muñ. Xeer yeeg yëpp di ñëw ak wax yu ñaaw yeeg yëpp di ñëw, waaye muy muñ rek. Suñu borom ni ko muñal rek, lépp dina jeex.
Waaw.
Wallaay lii ab tàmbali la rek. Waaw, man maa la téeñ, man mii maa lay yen. Gis nga man mi la yen, maa lay téeñal sama bopp. Fasbir kama sabara ulul azmi min rusuli.
waaw Te
gis nga muñal comme ni la gaa yi jiitu woon muñee woon.
Waaw rek.
Ibrahima lu ne daj na ko ci Namru.
Dëgg la.
Ni ko Moussa lu ne daj na ko ci Firawna. Yent yàlla Nuux lu ne daj na ko ci ay nitam. Yent yàlla Iisaa lu ne daj na ko moom it ci banu Israël, ci nasaraan yi. Kon na nga muñ comme ñoom ni ñu muñee woon. Ndax yéen a ëpp ak dogu ci yenent yi. Wa minka wa min Nuuxin wa Ibrahima wa Muusa wa Iisa ibnu Maryama.
Ndeysaan.
Ay ca mi ngi noonu.
Tey moo tax sunu waa ji gis nga moom lu yonent bi daj rek daj na ko.
Moo moom ba mu engagé ne maay Xaadimu Rasuul la war na xam ne yëf yi du yomb.
te loolu lépp Ay ca ma nga noonu. Sëñ Làmp, dégg nga sëñ Cheikh Sey tey moom indi nañu cadeau boo xam ne wax dëgg yàlla dañ ciy noos bu baax a baax a baax a baax.
Dafa neex.
Tubarkalla.
Ndeysaan.
Ay ca kon bisimilah.
Waa ki mu indi day mooy afdalu xalxillaahi, ki gën ci mbindeef yi lay waxtaane ni.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mooy ki nga xam ni Hassan ibnu Saabit ci ñi ko daan woy la bokk.
Hassan.
Waaye dafa mas a wax ni yonent bi xulixta mubarra'an min kulli aybi ka annaka xulixta kama tashaa'u. Yonent bi dafa mel ni yàlla da koo teg di ko laaj noo bëgg a mel ma bindee la noonu.
Eh way.
Waaw, noo bëgg a mel.
Loolu de moo neex moom.
Xëy loolu daal loolu neex na de.
Noo bëgg a mel. Waaw.
Nan nga bëgg a mel.
Nan nga bëgg a mel ma bindee la noonu. Waaw.
Loolu de boo ko yàlla waxoon nga xam ne maa bëri tiitar.
Loolu mooy yaay bañ daal. Waxoon waaw. Ka annaka xulixta kama tashaa'u, dangaa mel ni daal yàlla dalaa teg di la laaj. Noo bëgg a mel muy bind.
Fii ma def fi nan.
Fii ma def ko nan. Kooku moo tedd.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na lu sëñ Tuubaa wax ci yonent bi rek loo xam ne doy na sëkk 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 tedd nga ci ni yonent bi bu jëlee naa baatin ay maqaama yi mu am ak yooyu sax.
Waaw waaw.
Minha tajannubu zibaab.
Ay waay
an jismihi ma seer. Loolu kenn amu ko. Loolu moom benn personnalité ci àddina, benn nit yàlla, benn yonent amu ko.
Loolu neex na de. Minha tajannubu zibaab.
Minha tajannubu zibaab. Yonent bi Weñ du naaw mukk.
leeral na ko. Waaw.
Dal ci kaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah moom am na, moom ko am personnalité la moom.
Waaw.
Loo fi am am personnalité mbaa alal.
Weñ ni la
Xam nga weñ yu ngand yooyu noonu. Ñoo xam duñ sax gaaw. Ñun daa ngi gis milliardaire.
Waaw.
Toog solo ba jekk. Waaye nii Di biiw.
Weñ bi di ko biiw.
Muy dàq rek.
Ma la ko wax de.
Dëgg la, wax nga dëgg de.
Parce que sëñ Tuubaa.
Wax nga dëgg de.
Yonent bi nag mës ta dàq.
Barke borom Tuuba Mbakke.
Weñ du naaw mukk biiw ci yëreem mbaa ci yaramam.
Minha tajannabu zubab.
Ba tey jii. Ah moom fa tëdd tax te minha tajannubu zibaab.
Madina nag, Madina nag yóbbul nañu waa Màkka de.
Ah
An jismi waaw. Man sax Madina sax ci lay ñëw nag.
Ñëwal ci Madina.
Ñëwal ci Madina.
Xam nga kane Madina.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa tax mu bëgg Madinatul Munawwara lool.
Ndeysaan, yàlla nga dem, yàlla nga dem Madina.
Yàlla nañ dem Madinatul
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xam nga kan moo fa tëdd?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baabal hidaayati. Mixlaaxal xawaayati.
Miftaaxa Ay.
Miftaaxa diraayati. Yaasal xalxi lil wasani. Kooku nag fu mu ne suuf soosu mooy gën fu dul moom.
Sallallahu alayhi wa sallam, wax nga dëgg de.
Xalaas moos.
Moo tax Xasida xat xanil yow ma.
Ah, baax na. Waaw. Lil watadi.
Waaw.
Ah, mooy seexu xataaba.
Xobbul ahli lil watani.
mooy seexu xataaba.
Waaw.
Mooy seexu xataaba.
Te
Ca biir la sëñ Tuubaa doon wax ni.
Sëñ Abdoulaye Ndiaye di daanu na moom.
Ah, ci biir xat aaxa la sëñ Tuubaa doon wax ni di jël Madinatul Munawwara di ko tëkkaleeg benn dëkk.
Waaw.
Kenn du ko def.
Waaw.
Mu ni madinatu xasrun laa tubaarisuha. Dëkk la boo xam ne benn dëkk du gam-gam loo ak moom, du jéem a léewtoo ak moom.
Moo gën dëkk yi ci àdduna yëpp.
Waaw.
Dëgg la, ndax ka fa nekk
Ndax ngir moom Madinatul Munawwara mooy zinatul amsaari wal muduni, taaru dëkk yëpp ak ville yëpp Madina tax.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Laa ilaaha illallah.
Tilkal madinatu laa qasrun yubaarisuha bal innaha zinatul amsaari wal muduni.
Waaw.
Bu Paris melee nii mu mel tey.
Waaw.
Los Angeles mel ko.
Waaw.
Rio de Janeiro mel ko.
Waaw.
Madinatul Munawwara moo tax ak ka fa tëdd.
Barke Madina mi ah.
Madina mi, Madina mi tamit. Waaw, Madina mi.
Waaw, baax na Madina rek.
Waaw, lu Sëñ Tuubaa ko wax de.
Wax nga dëgg di, loolu kay day dëgg.
Daf daan wax ni dina ma metti lool ma génn àdduna ci zahir te teguma sama tànk bi Madinatul Munawwara.
Wallaay, Wallaay, ndeysaan.
ndeysaan.
Yeesu uni zanbiya wa ayni lam tara, wala wuni yeesu uni mawtiya wa ayni lam tara walam aral Madinatal Munawwara.
Mbaa xam nga ni at mu jot Serigne Saliou Mbacke mii moom Cheikh moo sëñ Fallou mu sëñ Souhaïbou tey jàng xasida yi. At mu jot moom la sëñ Muntaxa di jox mu ajale sëñ Touba.
Mu ngoog.
Sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Fallou Souhaïbou.
Barke borom Touba.
Moom sëñ Fallou Souhaïbou, waaw.
At mu jot laa wax.
Waaw.
Moom la ñuy jox mu aji, te sëñ Muntaxa da koy jox xasida yi nga xam ne bu demee moom lay jàng ca barabu yonent bi.
Waaw.
Sëñ loolu moom ko nettal direct, xam nga léegi moo yor soxna Mbène mu sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Dañoo toog mu ne ma ëpp na 20 at ak nangam wala 10 at ak nangam, at mu jot man mii la ñuy yebal maay ajali sëñ Touba.
Waaw.
Nga xam ne man aj gi may aj sëñ Touba laa koy demal.
Waaw.
Waaw, moom it de am na lu neex moom.
Waaw, loolu daa neex sëñ bi.
Dafa neex, sëñ Tuubaa dafa bëggoon Madina.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Tuubaa yonent bi la bëgg ba bëgg léppam.
Waaw, nga xam ne xoolal sëñ Muntaxa tam maam fa fulla googu.
Waaw.
Fexe na ba at mu jot mu yónni nit mu dem ajali sëñ Touba.
Déggoo mu ni arju bi rahmatihil muhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxiini.
Waaw.
Loolu sax dafa jàpp Madina ba fi mu ne parfum yi gën a neex ci àddina boo fa demee am.
Madina lay jóge.
Loolu sëñ Tuubaa wax ne daara rayaxiini.
Waaw.
Waaw, sëñ Tuubaa xam ne xew nag.
Ak kenn day moom.
Moom gëtt yi gën a neex.
Barki sëñ Tuubaa.
Nee na Madina mooy seen ndey.
Wax na dëgg.
Waaw.
Cheikh si jëlal benn Cheikh Ndiaye Dar Sow.
Waaw.
Showroom bi gën a mag ci ñi defar parfum oud yi. Muy showroom Serifeni Alxaramayni.
Alxaramayni,
ma nga Madinatul Munawwara. Waaye ñaari parfum yoo xam ne fa la jógee.
Mu ni kon
Cheikh Ndiaye teel bu jógee foofu ci yow la jëm.
Arju bi rahmatihi muhdaati sayyidina. Xam nga yonent bi mooy rahmatul muhdaat.
Waaw.
Innama ana rahmatul muhdaat. Yonent bi nee na man maay kadob yërmande bi leen Yàlla may.
Maa la ko wax
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ni ko nag arju bi rahmatihil muhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaahin.
Waaw.
Nee na maa ngi am yaakaar ci Yàlla sama borom ci daraje rahmatul muhdaat.
Waaw.
Ma ziyaare Madina am jooja. Madina ga nga xam ni mooy këru gëtt gu neex ya.
Parce que sëñ Tuubaa.
Mu ni Madina daarun mataama yazurha zairun li hudan yas'ad hiya daaru daarul xaq wa diini. Nee na man de yonent bi
Waay sëñ Tuubaa waay.
Kër gën a mu tëdd.
Waaye lii neex na nag. Ah, lii neex na waay.
Suuf, nee na suuf see yonent bi tëdd.
Waaw.
Mataama yazurha, saa boo xamee ne nit siyaare ji na ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Zairun aji siyaare ji li hudan ngirub njub. Yas'ad da ngay texe.
Waaw.
Ku ko siyaare texe.
Dëgg la.
Ndax lan? Waaw, Yàlla nañ fa dem.
Amin.
Ku ko siyaare texe.
Barki sëñ Tuubaa.
Nee na hiya daaru daarul xaq wa diini. Nee na boobu dëkk mooy dëkkub diine ak dëgg.
Waaw. La ilaha illallah. Lamb da ngay dindi kii bi moo tax. Casque yooyu moo tax mu
Mooy dëkkub diine ak dëgg. Moo tax sëñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy Xam nga buñ doon tekk asnal wasaayiti mooy lan?
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Bu naan fa kayfa atruku aman sukura waasitatin asnal wasaayiti turran wal wasilaati.
Waaw.
Gis nga kurus.
Waaw.
Day am ay digal.
Waaw.
Da ngay def nangami per, def ci benn farlu, benn per bu mag.
Waaw.
Wala caq yi jigéen ñi di takk.
Waaw.
Day caq boo xam ne per yu ndaw yi day am ay per yu mag yu ñu digale ci Per yu mag yooyu ñooy yeneen yi.
Waaw, yu ñu digale ci digg.
Waaye nag day am ab digal bu nganda nganda nganda
boo xam ne moom day wuteeg ñoom.
Koo koy Muhammadu Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg de.
Mu ngoog.
Ay digal ba. Ma ne ko digal ba.
Waaw, noonu la sëñ Tuubaa mel ci sëriñ si.
Am na sax fu ko sëñ Musaa Ka waxee. Ji càllalaa jara ràngoo. Per bi lay jara nas. Digal balaay way rasulullahi la.
Caqub kër maaram.
Waaw.
Caqub kër maaram.
Waaw.
Caqub kër maaram.
Waaw.
Mooy digal ba nuy raas.
Ma nga noonu. Am de sëñ Cheikh. Waaw, mooy digal ba ñuy raas.
Caqub kër maaram.
Waaw.
Mooy digal ba nuy raas.
Ma la ko wax de.
Waaw. Ñi fi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas.
Waaw.
Moom yonent bi rawee nit ñi rek, moom it rawee na ko ñi daan liggéey di yonent bi.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Waaw. Sëñ Musaa Ka dana ko billaahi yaa mat la nga doon.
Waaw rek rek.
Ndax ñoo seddu teggi cër bu dun.
Waaw.
Wàccal ndamun laggul te teen de ub nga làmbi xarnu bi.
Billaahi.
Ub nga làmbi xarnu bi.
Ci
Ndax lan? Mu ne ko ndax mboolem ña daa janoog Rasool.
Waaw.
Ña daal liggéey ba am wusool, mu ne yaa raw mboolem ña daa janoog Rasool ak ña daa tagg Rasool ngir yaa liggéey ba am wusool, yaa àgg rëkk ci yonent bi.
Léegi luy wusool?
Àgg.
Mooy àgg.
Àgg.
Waaw.
Xam nga Sëriñ Tuubaa Ci tënk bu gàtt rek ma jox Sëñ Cheikh Ndiaye mooy fi ni mu àggee ci yonent bi.
Am nañ temps.
Xam nga ni mu àggee ci yonent bi ak yéeme.
Waaw.
Mooy dafa tàmbali.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa tàmbali.
Waaw.
Yonent bi nekk nële. Xam ne waa jee di Ahmadul Xadim. Bëgg naa mu nekk sama liggéeykat.
La ilaha illallah.
Mu dem ci Yàlla ne ko Ahmadu mii laa bëgg mu ne sama liggéeykat.
Na ma jege.
Sëñ Tuubaa wax ni Muhammadu Rasul rabbul alamina.
Waaw.
Mooy Yàlla borom mbindéef yi moo xool jamiul alamina. Gis ni maa ci gën a bëgg xayrul alamina, mu ni ma cas may ko. Ni ko Sëñ Tuubaa wax ni man mawhub laa, man ku ñu maye laa.
Mawhub.
Léegi mu fas yéene liggéey yonent bi nag di dox.
Waaw.
Ca Tuubaa la ne woon waj'al maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xassaanin azil xarani. Booba Sëñ Tuubaa xam nga ku mu teg bët? Anas.
Anas.
Anas Ibnu Malik la teg bët. Sëñ Tuubaa di dox di ko way ay xataaba ay raaya ba yàgg mu xëy xëy ni Anas ak Kaab ak Xasaan jéggi naa leen. Romb naa leen. Di wëy. Raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madhihi jaawaztu kaxban wa xasaana.
Waaw.
Am na fu mu njëkk a wax ni surtout xadimal Moustapha misla Anas. Foofu dani dem naa ba mel ni Anas, waaye mujj na ko jéggi nag. Waaw, xadimal Moustapha misla Anas daa mujj wax nag jaawaztu kaxban wa xasaana, Kaab ak Xasaan ak Buseyri ñoom ñëpp jéggi naa leen. Waaw.
Jëlal.
Ñu foog day taxaw, ñu foog day taxaw de.
Ci Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa daal di wax ni yu sayyiruni kal aali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran xaabahan xayril muhyi. Sëñ Tuubaa nee na léegi ay Anas ak ay Kaab ak Xasan, xam nga ñooñu bokkuñ ci saaba yi, bokkuñ ci kii. Booy kamp nu sax dafa wax ni léegi boo nee allahumma salli ala sayyidina Muhammad, boo nee wa alihi bokk naa. Nee na boo nee wa sahbihi bokk naa. Bokk naa ci saxaaba yi, bokk ci waa kër rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yu sayyiruni kal aali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran xaabahan xayril muhyi. Moom waxul lu xew, waxul foofu lu xew. Secret la ma Yàlla jox boo xam ne fépp fàddu na ku dul moom Yàlla. Sëñ Tuubaa romb na foofu nag. Xam nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Naajaytuhu.
Waaw.
Wa ajaabani bi luzubihi. Xat sirtu lil muxtaari kal jaareeni.
Kal jaareeni.
Waaw. Ni nga mel ak sa dëkkandoo bii.
Waaw.
Laa mel ak Muhammadu Rasulullah.
Nga xam léegi sama dëkkaale la.
Waaw. Jaareeni. Xam nga ñu yor Madinatul Munawwara.
Waaw.
Fi ñu de barabu Seydina Omar ak Seydina Abubakrin, ñoom ña nga Madinatul Munawwara.
Waaw.
Ñeneen ñaari saxaaba yu baax Seydina Usmaan ak ñoom daal nekkuñ foofu.
Waaw.
Waaye ñaar ñooñu nga xam ne dëkkandoo nañu Yonent bi ci dundam ba dëkkandoo ak moom nii.
Waaw.
Ba léegi nii.
Waaw.
Nee na mel naa ni moom ñoom ñooñu.
La ilaha.
Ci Yonent bi.
Ñooñu de moom.
Xam moo sës nag.
Waaw, rëkk li ñu naan rëkk.
Waaw.
Moo sës rëkk.
Ndax sëñ
Gis nga étape bi mu jaar.
Waaw.
Xam nga mujj naa. Mujj naa, mujj naa.
Waaw.
Te tëbul tëb rek wax ko.
Waaw, xëyul rek.
Xëy xëy rek wax ko. Daal suñu làmp wax na ko. Nga bu ñu jàngee raaya dañuy gis muy ñaan lu mel noonu.
Waaw.
Xabli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki.
Kaw nii.
Kaw nii. La dayka ka man bi ruuxi zawaaru.
Waaw.
Xam nga loolu mi ngi ñaan sax ak ruuwam ma.
Waaw.
Di ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Mu mel ni ñi nga xam ne dañuy ziyaare ji moom sama ruu nay dem di ziyaare ji comme ñoom ñii dem di ziyaare ji. Dem ba mu yàgg muy weesu foofu. Ndax xajji bi xal bi taqabbal wak fi ni qataan wal taxu sayni wa kammil ni bi ma zaana.
Waaw.
Yooyu ay étape la. Day dem ba loolu day jóge foofu suñ kii wax nag yu sayiru nii kal aali wa sabi sarmadan.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Léegi nag boo nee allahumma salli ala sayyidina nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi, juru nga naan wa xadimihi ndax mi ngi ci biir.
Ah.
Ah, bu la neexee bañ ko wax di.
Waaw.
Waaw, foofu tamit.
Ndax moom la ngay leeral xadimihi ji. Wa xadimihi ji. Mais war ne moom xaadimu rasul la.
Waaw.
Te da koy liggéeyal te ñaan googu. Lim ni sayiru nii kal aali wa sahbi sarmadan. Loo tax mag ñi di wax ni wa xadimihi.
Waaw.
Ndax da cee bokk.
Waaw.
Pour leeral nit ñi moom daa bokk ci saxaaba yi, daa bokk ci ahlu bayti rasul.
Waaw, léegi xam nga waxadimi yi lan moo ci foofu ba Sëñ Tuubaa dafaa agsi. Ba mu fa agsee tamit ña fa nekkoon da leen a raw ba tiim leen ba gën caa yëkkati Mulkul alil baaxil xadim jaxale ni asna xadim.
ci xaadim. mooy xaadim
Moo tax boo nee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin mu bokk ci, boo nee wa alihi mu bokk ci, boo nee wa sahbihi mu bokk ci, boo nee ci xuddaam moo ci gën a yëkkatiku asna la ci nekk.
Dëgg la, dëgg la di.
Su boobaa moom kenn du xëccoo pee.
Léegi nag gis nga Sëñ Tuubaa.
Sëñ Lamp daal man Sëñ Tuubaa daal moom. Xam naa ni naan gu yokk mar la.
Moom noonu joxal ma sëñ Cheikh Ndiaye.
Te nañ jox man naa jox sëñ Cheikh rek.
Joxal sëñ Cheikh. Kii war na.
Man de sëñ Cheikh.
Waaw.
Lamp daal xam naa ne.
Yonent bi daal dafa neex loo. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay barki sëñ Tuubaa.
Maanaam boo loo ci miin miin nit nag bu ci waxtaan gan lay doon ci yow. Fi ne yéen a ngi bees sàq ci man.
Nga ni.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Parce que yonent bi rek a tedd.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maanaam moom ñaar ñi nag fi ñu ci toll ci waxtaan moom daa kawe moom.
Daa kawe de.
Waaw, Cheikh mii fi mu ci génnee.
Kawe na lool.
Cheikh waxtaan bi dafa cosaanee.
Waaw.
Parce que xam nga looy waxtaanee rek. Baax na nga indi ak taarix.
Waaw.
Wane ni fii la jóge, fii la départ, loolu dafa am solo ci waxtaan.
Da ci am solo lool.
Sëñ Lamp it bi mu ñëwee fi nga bàyyee fi nga ko joxee. Mu indi ci diggante Serigne Touba ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci pas-pas bu dëgër bi sëñ Touba am nga xam ni ci la rawe ñépp. Waaw. Anas ak Kaab ak ñoom ñépp maanaam dañoo amoon wërsëgu Yàlla marale leen ak yonent bi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Ñu di ko way. Waaye bu fekkonte ne ci jamono yu tey jii la wala jamono yu ko jiitu woon. Jàpp naa ne sëriñ bi sax mosu leen a teg bët.
Wallaay ndeysaan.
Dafa tolloog nag ñoom la Yàlla cëralee lool rek. Waaye musta yem ak ñoom pas-pas ci yonent bi te musta dendandoo ak ñoom ci dara.
Dëgg la.
Ndax ba ñuy wax yow ma alastu ja Kaaba nga fa woon di.
Waaw.
Ñëpp a nga fa ci ñii di. Nun ñii ña nga fa woon. Waaye moom moo njëkk a àddu. Kon loolu moo lay wane ni ci ruuya lañu ëppante doole.
Dëgg la.
Lii nag àddina moo ko wane rek. Mooy jiitu nañ ko ci di way, loo gis lu ne dana am fu mu tàmbalee mu dikk jël foofu. Waaye li am solo daal mooy yonent bi moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy delluwaay bépp jullit.
Dëgg la.
Boo xam ne bëgg nga noflaay àddina ak àllaaxira. Ba noppi Yàlla def ci moom ay tawféex. Loolu sëñ Làmp wax léegi ni mooy sunu kado.
Waaw.
Waaye mooy li wér. Yonent bi mooy kado képp koo xam ne nii texe nar naa wàcc am ci sa jëmm.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag kenn da ko ci rawut moom.
Nga ni.
Mukk ci àddina.
Loolu Yàlla dogal de.
Mukk ci àddina.
Barki sëñ Tuubaa.
Maanaam ko dendandoog sëñ Tuubaa ci bëgg yonent bi.
Amul.
Loolu Yàlla sàkku ko.
Ay
Koo xamee ni wane nga pas-pas bi sëñ Tuubaa wane ci bëgg yonent bi.
Waaw.
Loolu Yàlla sàkku ko.
Te.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Téere boo fi wax nit ñi jàng nañ ko.
Waaw.
Koo fi wax itam nit ñi xam nañ fi mu dëkk, xam nañ fi mu juddoo, xam nañ lim def.
Waaw.
Waaye li wér te wóor mooy moom ku wane li sëñ Tuubaa wane ci almahabatu rasulullahi.
Waaw.
Loolu musta am ci àddina. Sëñ Tuubaa gàcceel na képp koo xam ne da ngaa yor cofeel jëmee ko ci yonent bi.
Ndeysaan.
Ngeen dajee rek nga rus.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa rek a bëgg yonent bi bëgg wér. Sax ci di ko liggéeyal te musu koo mooy, musu koo dellu ginnaaw. Te liggéey ba lu mujj jëf moo gën a rëy, moo gën a rafet.
Barke Sëñ Bamba.
Lu sëñ Tuubaa mujj jëf jëmale ko ci yonent bi moo gën a rëy, moo gën a rafet.
Barke sëñ Tuubaa.
Bu dee aw way wum ko jëmale la, bu dee jëf jum jëf ci loxoy boppam jëmale ko ci yonent bi moo gën a rafet, moo gën a jekk.
Dëgg la.
Kon yonent bi ci boppam nag, Yàlla da ko defal teraanga.
Dëgg la.
Teraanga ja nag ja bokk mu bokk ci xeetam. Mu am ku mel ni sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Kaay ma wax la benn affaire nag.
Ayca.
Sëñ Tuubaa bu bokkoon ci xeetu Iisaa.
Waaw.
Même bu alxuraan ñëwee dana ko tudd yonent bi ni ko amoon na ko fi nekkoon ku ma joxoon Iisaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moo dul ko ndaw.
Loolu la Yàlla dogal de.
Waaw, mais pour wane la ne yonent bi moo raw ñëpp moo tax Yàlla bloqué sëñ Tuubaa denc ko fa mu ko denc. Ba xaar Moustapha ba mu ñëw ci woote bi. Xaar bàyyi ko ba mu woote ba noppi, parce que lu ñu defar ba noppi faaw tamit ñu soxla ko yeesal.
Waaw.
Parce que Yàlla bind àddina bi.
Dëgg la.
Defar ko ba mu jekk, mu wëlbati ko jaxasewaat ko ba mu jaxasoo ne yonent yi dem leen ma yónni leen ngeen defar ko. Moom moo def yëpp de. Yonent yi jeex mu indi ay mujaddid pour ñu yeesal.
Ndeysaan.
Bi mu soxlaa nag ku mel ni sëñ Tuubaa nag ci loo ko door a indi def ko muy teraanga yonent bi. Parce que yonent bi Yàlla mbégteem la xool rek defar yonent bi. Yonent bi nii ko Yàlla def, lu mu def ba Yàlla def ko nii ma ko def. Yàllaa xool boppam ba mu wóor ko ni moom du jeex du xaaj, mu bind ji ku mel ni yonent bi. Ku mel ni yonent bi loo ko génne lu dul Yàlla mu jeex.
Dëgg la.
Kooko day torox sax lay def magum jeexal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Moo tax Yàlla xam gi mu xam ne du jeex ak misaal gi muy misaal nit ñi ne du jeex moo tax mu sepp yonent bi ci biir jëmmam teg ko nële.
Ndeysaan.
Waaye nag raw gi mu raw ak man gi mu man ak jiitu gi mu jiitu moom yonent bi moo tax faaw dana am ndaw loo xam ne nii day mel ni sëñ Tuubaa, keneen dootu ko am, keneen dootu ko man.
Déedéet.
Te
Parce que sëñ Tuubaa boo moon ci xeet yi jiitu danañ ko damoo ci kaw yonent bi. Yonent bi ñëwoon ba dem te amu ko it danañ ko damoo.
Dëgg la.
Waaye ci wooteem, ci xeetam, ci diineem, ci la sëriñ Tuubaa dikk doon kenn di ko liggéeyal. Ba noppi nag wane ci moom kiimtaan.
Dëgg la.
Wane ci moom kéemtaan.
Dëgg la.
Yonent bi nag doon koo xam ni nii ko sëñ Seex Sekk Seex Sëy mi waxee.
Waaw.
Mboolem mbokk mu mas a am, noonu ko sëñ Tuubaa waxee ca way wa. Mboolem mbokk mu sëñ Tuubaa mas a am, mboolem mbokk mu yonent bi mas a am, ci buum ak yoon la juddu, waaye rawatina nag di boroomi tedd nga.
Ah, dëgg la.
Ay maamam daanañ xeex ak ay nit sax, duma leen ba dàq leen, te fekk leeru yonent bi nekk ci seen biir tax Yàlla may leen ndam ci loolu.
Dëgg la.
Ay maamam daanañ xeex ak nit ba duma ko dàq leen, te fekk kenn ci ñoom ci ñi war a jur Moustapha mi ngi ci biir mbooloo mi.
Ku ma sa nekk maamam kay sa jamono yaa ci dàq, yaa ci dàq.
Yaa ciy dàq, yaa ciy man. Bo loolu sax a tax mu tudd Abdou Muttalib di. Ndax Saybatal Hamdu la tudd. Waaye nëbb tur wi ak bañ waa Màkk xam ko moo tax bi ko Mutlab di indi ni ko faaw ma nëbb sa tur. Parce que waa Màkk nit ñi bañ ak nit ñu signé fang, bis boo tàbbee ci dëkk bi ñu xam ne yow mii sama frère la jur, danañ la sàkkal pexe.
Wala yow nga dëgg.
Mu ne ko kon nu may def? Mu ne ko kon abdun li Mutlabin rek.
Waaw.
Waaw, jaam nga boo xam ne dama la jënd ci sama voyage bi rek. Waaye taar bii nga am ak ni nu waa Màkk bañee, bu ñu xamee ne sama frère la jur rek du baax.
Dëgg la.
Loolaa nëbb tur wi. Ah kay, loolaa nëbb tur wi dugal ko Màkkatal Mukarrama, moo waral mu des fa ñu di ko woowe Abdul Muttalib, waaye borom bi jaaw bu ñu sant bi la tudd.
Ndeysaan.
Muy Saybatal Hamd. Ah kay, ah kay.
Ndeysaan.
Xam nga baax ak am kersa moo ko jàpp. Parce que bul fàtte ne Xaasim mii frère am dafa doon dem voyage. Bi mu ñëwee ba Madinatul Munawwara am fa soxna. Continuer voyage am, mais dafa def testament, bind lettre bàyyi ko fa. Waaw, wax ne ko nag léegi am naa fi soxna bi mu ñëw Madinatul Munawwara, waaye damay continuer sama voyage àggale ko. Bu fekkente sama soxna si ma fi bàyyi nag yëg naa ne ànd nag dara doon na jigéen. Bu fekkente ne ni nag damaa des ca voyage wa, bu amee doom na nga ñëw tudd ko jox ko tur, ndax bàyyi war a joxe tur te bu ma ko fekkee du ma ko man.
Ndeysaan.
Bu fekkente ne nii nag desuma ca voyage bu ma ñëwee nag, su boobaa bu ma fekkee man danaa xam na may def.
Ndeysaan.
Kon Yàlla dogal mu faatu ca. Moom Xaasim. Ñu toog ba mu am 7 at, xale bi yëg na ni bàyyam defoon na testament, wax ni am na frère am bu nekk Makkatal Mukarrama bu tudd Mutlab. Góor gu ñuy wax Muxira moo doon ñëw Madinatul Munawwara di dox si ay yitte. Bi mu ñëwee ba ci pénc mi fekk xale yi di riyaada. Mu gis ca benn xale, woo ko mu ñëw, mu jàpp ci de dafa gis benn xale da koo séen bu xale yi dee sànni. Moom bu sànnee fi xale yi, bu ñu lancé poids yi fi xale yi sànni, moom bu sànnee day romb fañ ko soxlaa. Bu dee dañuy sote, bu ñu dañoo takk corde di ko sote, bu ñëwee hauteur bi lu mu kawe kawe day tëb te du laal sax corde bi. Mu xool ko xool xam ni kii am na lu nekk ci moom.
Waaw.
Parce que mag day gis. Ci la ko wane ko kaay, mu ñëw, mu ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko man fii la sama baay, sama yaay fii la dëkk, ñu di ko wax Salma. Waaye sama baay da wax nañ ma ni ma Màkkatal Mukarrama la dëkk. Mu ne ko ah foogoon naa ko de, njàmbaar gii nekk ci yow. Waaw yow de njàmbaar gii, ndax màggu Màkka la, Màkka la jóge moo tax. Non ko njàmbaar gii ne ci yow de.
Ndeysaan.
Ci la ne ko man nag sama baay nee nañ ma Màkk sax la dëkk, waaye dafa demoon voyage, bàyyi na fi nag testament, wax na ni ndax mu ne ko yow ndax xamoo ca Màkkatal Mukarrama góor gu tudd Mutlab? Mu ne ko ah kay, ñoo bokk mel ni pecc démb rek ci ngoon ñoo nekkoon. Mu daal ni ko moom nag mook sama baayee bokk ndey ak baay. Sama baay bindoon na testament jox ko ko sax di ko wax ne ko am na fi doom. Waaye ne ko bu demee ba jàkkaarloog sama baay ëllëg yow ma xëyam lan la koy wax ci randi ci ndénkaan li ma ko dénkoon.
Te
Ba mu xiira delloo Màkkatal Mukarrama dem ba rukkoonu Yaman mu woo ko, ñu beru ñoom ñaar, mu daan ne ko yëgal naa la mbir de. Maa mu daan ne ko yaa ngi fooyee loo xam ni ci àddina boo watut da nga ko réccu te gàcce dana la dal nag. Lu ko lan la? Mu daan ne ko sa frère boobu ñuy wax Xaasim du yëgoon nga ne am na soxna Madinatu Munawwara? Mu ne ko waaw. Te yëgoon nga ne am na doom it? Mu ne ko waaw, yëg naa ko de. Daan ne ko bindoon na lettre testament jox la ko, dénkaane ci yow ba noppi nga wëlbati ko sàgganeen dénkaan ñu ne ko xale baa nga fa, gis naa ko démb, moo ma yóbbante ci yow. Waaye maa ngi lay xamal point bu am doole mooy gis nga xale boobu fu mu bokkoon ma bokk ak moom ci moom dara, du ma ko bàyyi kenn, dama koy jël. Li ma gis ci moom, xale bu ko waay gis na nga ko jàpp, na nga ko téye.
Ndeysaan.
Mu daan ne ko dama bëgg nga suturaal ma suba ma xëy. Bi mu ko waxee mu daal di jóg, guddi lay dox di noppalu bëccëg. Yor gileemam jóge Màkkatal Mukarrama jëm Madina. Ba mu demee ma nga fekkaat xale yi ci digg pénc ma ñuy fo. Bi mu ñëwee laajul kenn, daa dikk taxaw rek xool. Yéen xoolee mu seen xale yi taxaw, mu seen xale bi jàmbaare lool, buñ dee lance ay fitt bu sànnee fittam, buñ dee sànni poids bu sànnee, buñ dee tëb bu tëbee.
Mu daan ne wool ma kee, ñu daan ne kan kii kee ne mu ne déedéet, kee mu ne déedéet.
88 628 08.
Ba Saybata ne man, mu ne ko yow kaay. Mu ñëw rek mu jàpp ci mbagam teg ci kaw giléem bi rek tourné gërnooy giléem wuti Màkkatal Mukarrama. Xale yi fo ba rentré jot, ku ne dem ci sa yaay. Xam nga xale bu fo ba tisbaar mu ñëw sa yaay sensé liir xëpp la ndox, kenn ku ne dem sa yaay. Salma ne ana Saybata, ñu ko bi demee ba 10 heures di jot dem 11 heures, génn góor gu sol yére yu weex tàll war mbéyum gëléem jóge Màkka moo ko fekk ci pénc mi rek, mu fab ko teg ko ci gëléem gi. Waaw. Mu daal di tëgg gulaali rek yuuxu, daal di yuuxu.
Ndeysaan.
Ne samay càmmiñ, man foogoon naa ni góor yebewu leen nii. Ngeen di samay càmmiñ nekk ci digg dëkk bi, góor di ma siif digg bëccëg di nangu samay doom, ngeen di nangu sama doom, ngeen toog di xool.
Ci Yàlla.
Deret ji yëngu, ñu daal di takk.
Dem Màkka.
Takk giléem yi dem dabi leen. Ah kay, takk giléem yi dem dabi leen. Bi ñëwee ànd ak góor gi, bi ñëwee dab góor gi, bi ñëwee ba siin ko dañ ko ëyyu mu taxaw.
Waaw.
Bi góor gi taxawee ñu ëyyu ko, góor gi tourné gëléem gi jàkkaarloog ñoom, ñu daan ko wàccel xale bi foo ko jëmee, mu leen kii sama doom la. Ñu ne ko mais même bu dee sa doom tamit dafa am ay mbokk te danga ko fekk ci loxo, war ngaa mën a waxtaan.
Boo koy jël da ngaa war a tàggoo.
Ah, war a tàggoo waxtaan ak mbokk.
Lam def nag moom
mu leen man waxtaanuma, kii sama doom la.
Waaye daa war a waxtaan nag.
Sama frère ko jur, jël si naa ko. Xeex ba déclenché.
Waaw.
Mu yësal giléem gi rocci mbar mi. Ñuy xeex. Waaye xale baa tax mu gañ.
Ah.
Kenn du yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leer gaa.
Leer gaa.
Parce que gis nga ñii ñi ngi nekk 10.
Waaw.
Mais mu rey na juróom benn yi balaa tisbaar di jot, désarmé ñeent yi ci des ñu delluwaat ñibbi. Xale bee ko doon jàppale, bu gaa yi sànnee xeej bu naree dal baay ji day tëb bu tiim ko jàpp xeej bi samp ko ci suuf. Su baay bi naree sànni te mu mooy moom it dana ci jàpp ba mu jàpp bu baax.
Jubbanti ko. Ah, baax na.
Yaa ngi dégg. Ñu jàppoo ko noonu, jàppoo ko noonu ba bi tisbaar di jot mu rey juróom benn désarmé ñeent yi ñu dem. Mu daan ne ko nag xam naa sama baay yi. Duñ bàyyi borom jom lañ. Bu defee ni nii nga leen def dana tax ñu bàyyi la, dañuy wuti doole rek. Bàyyi duñ wàññiku.
Ndeysaan.
Mu daan ne ko kon nañee def, mu daan ne ko nañ jël yoonu suuf wi te bàyyi yoonu mag wi. Jël ñal wi fetal jaar nii ci àll bi.
Ndeysaan.
Mu daan ne ko kon buñ ko defee mën naa am ñu dem. Waaye booba moom ci boppam leer day reflété wu ci jëb yi. Parce que leer yonent bee tax. Guddeeg bëccëg fu mu mën a ne moom Saybata bu jubee fenn da ngay defe ne dañ fee taal torse.
Lii danañ ko def deuxième partie de.
Mu togg ko booba timis weesu na, xale bi daal di jékki-jékki ree, daal ne ko danañ ñu gis nag. Mu ne ko déet duñ ñu mën a gis. Mu daal ne ko xam naa li ma la wax, leer gi ci sama jëb yi moom la ñuy topp, xam nañ ko ci man. Mu daal ne ko léegi kon bàyyil, xam naa na may def. Daal di laqati kaala gi woon ci mbagg mi laxas ko ci jëbi. Xale bi ree daal ne ko xanaa xamoo ne leer bu tojee bopp bu génn kaala mënatu koo téye. Na ma ko waxee woon yàggul dara ñu dabaat leen, ëyu leen ñu taxaw. Waaye booba Salma mii ndeyam àndaale na ci. Biñ ñëwee ñu daan ne ko léegi xeexuñu ak yow, dañoo bëgg a taxaw ñu waxtaane ko. Salma ne ko kii ma gis maa sëy sa bàyyi ba suul ko, ku sëy góor ba suul ko xam nga ko, xam nga ko mbokkal. Boo xoolee kanamam gi ak nuuru bakkanam gu njëkk gi ak mbaggam yu ubbeeku yi xam ne mook sa bàyyi bokk lépp.
Ndeysaan.
Daan ne ko waaye kii nga jël si nag day sama doom te ay ndijaayam nekk nii te ba bàyyam faatoo ba léegi ñoo ko yor. Kon boo koy jël si war ngaa mën a wax.
Waaw, war ngaa tàggoo.
Waaye tey Saybata la ñuy bàyyi mu tànnal bopp. Su fekkente ne daa bëgg a dem xami kër baayam, loolu nangul nañ ko ko. Bu fekkee daa bëgg a des ci ndijaayam it, Ñu laaj ko mu daan ne samay ndijaay lu ma mas a am ñoo ma ko defal, ñoo ma def nii ma mel ba ma neex a xool, waaye ku ma bàyyi ma xamee sama kër bàyyi nag ma jël.
ñu nga bàyyi. Waaw.
Ah, mu daan ne ko nag, mu daan ne ko jege sil, góor gi jege si, mu daan ne ko kii maa ngi moo bokk ndey ak baay, kee maa ngi moom suñ ñaari bàyyee bokk benn baay. Présenté ko famille bi ba ñëpp daj.
Ndeysaan.
Daan ne ko nag sa doom a ngi nii, daan ne ko yóbbul, boole ko ñaari giléem ak i sëf. Daan ne ko yaay ndeyam yaay baayam, boo demee lépp loo mën ci lu baax defal ko ko. Jox naa la ko te wóolu naa la ci te duma la ci xool dara. Histoire bu gudd la, waaye daal pour wan la ni la yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye pour wan la ni yonent bi.
Léegi lii faaw nga ñëwaat ci. Daa Tàggool.
Dégg nga. Pour wane ni yonent bi ma tàggoo de.
Waaw, jot na.
Waaw, jot na sëkk de. Nun de lépp luy tax nu teel a ndogu rek. Tàggool ndogu day tàggoo day tax ndogu teel a jot rek. Ñun lépp luy tax nu teel a ndogu duñ ko fi tàggoo, duñ ko fi xaar.
Lii moom faaw ñu def ko ñaareelu partie bi.
Heure bi nag ni muy def ci waxtu yi du ko def bu dog di bëgg a jot.
Waaw, waaye baax na. Wuy ma làmp. Wuy ma, boo jógee ci rajo bi di nga mën a dem fu sedd guy toog fa. Bu ko defee toog xaar yëf yi.
Ay kon tàggool.
Waaw, xanaa di sant ñëpp rek, di wax ni bég naa lool.
Waa xanaa jël xam naa ne bay baaral ak a baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay yaram.
Ñu ngi ziar kooku sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh Sey Assirou waa.
Sëñ Cheikh Sey Assirou, sa xarit Abdou Lahad Ndiaye.
Ah waaw, tubaarkalla.
Turandoo sëñ Abdou Lahad Xabaan.
Sëñ Abdoulaye turandoo sëñ Abdou Lahad Xabaan.
Ah, sama gars yi ziar naa leen, xam naa waxtu bi de xoj nañu moom.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Yéeme na.
Waaye di wax na daal moom li ñu mën a wax daal ginnaaw bi leen ziar mooy gàmmu ngeen.
Jërëjëf.
Man de Yàlla xam damaa mel damaa jàkkaarloo ko télé rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ndeysaan, ndeysaan.
Sama xol sedd na, Yàlla na Yàlla bay leen ak seen xam-xam.
Macha Allah.
Amiin.
Sëñ Cheikh ñàkk sikk, jërëjëf waaye jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi ziar Baye Baara.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, ma nga noonu, gaa yaa ngi xojee. Ayca, bisimilah. Waaw, kon Moo ngoog.
Ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Di leen jox dig daje incha Allah.
Ayca, ma nga noonu, am nañ mbégte lool àndoon ak ñoom Serigne Cheikh Sey Assirou, ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Darou Salaam, waaye ànd ak Serigne Cheikh Ibrahima Fall Samb, di am mbégte lool doon leen dégtal tey seen émission Xidmatu Cheikhul Khadim. Tey ñu waxtaane yonent bi rek ak Serigne Touba. Ma nga noonu, ñu jox leen dig daje rek altine ak jàmm. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf. Ñëwal ma defar.
Lii moo tax gaaw a jeexal kii fi mu ne nga am temps gaaw sauvé sëñ bi.
Ande enregistrement bi moo solo loolu.
Dugal ko gaaw moo dugal.